Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur suñu Label TV yi, ñu ngi amaat mbégte bu baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen tey ci seen émission waxtaan ak askan bi ci àjjuma ji, comme niñ ko daan defee chaque àjjuma 20h30 lay doon ci seen chaîne sunu Label TV. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar ñi nga xam ne ñoom laa bokkal tey plateau bi, muy la Fatou, ziar aussi tamit sama naataango bi, macha Allah, Béatrice. Ñu ziar aussi oustaz mi nga xamante ne dañ koy ñaanal Yàlla saa su ne Yàlla yokk taxawaayam. Ñu ngi ziar suñu mbokku téléspectateurs yi ginnaaw at bi nga xamante ne moom la ñu génn, muy 2022, dugg ci 2023, muy seen premier numéro di waxtaanu askan bi. Ñu ngi leen ci ziar bu baax, di leen ci delloo njukkal, ndax téléspectateurs yi chaque àjjuma rek ni ngeen koy xaare saa su ne. Donc yéen ñu ngi feddaliwaat suñu kóllëre ak yéen. Yal na leen Yàlla defal jàmm ci am yi atum 2023 bi ak jàmm ak salaam. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi ziar bu baax sama naataango yi, ma bàyyi leen ñu nuyoo. La Fatou, ma bàyyi la nga nuyoo bu baax.
Merci beaucoup. Donc di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal plateau bi, di ci profité en tout cas, donte ne du suñu fin d'année, ndax suñu fin d'année moom tamxarit la, oustaz, di souhaiter donc à toute la population sénégalaise bonne et heureuse année, ainsi que à toute la population internationale. Ñu xaarandi nag suñu bos muy tamxarit pour gën a xuus ci suñu fin d'année. Donc Béatrice, nuyu naa la, ñëwaat nga si plateau bi tey, société bi du la may dara. Ba xam nga loolu, ba pare nga. Oustaz tamit xam naa moom il est là, dinañu départager ci côté diine bi rek, waaye ba tey rek société bi moom mi ngi fi mu nekkoon rek ci atum 2023 bi ba léegi.
Ayca Béatrice, ma bàyyi la nga nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi.
Way, maa ngi lay nuyu, di nuyu ma bokkal plateau bi yëpp, oustaz, Fatou ak suñu téléspectateur, di leen wax ni njeexitalu at bi lañ romb, 2023, Yàlla na dàkk at bi ñu génn, Yàlla saafara jafe-jafe yi.
Amiin.
Wëral cër yi, may ñu mën-mën, kàttan, doole poos ba ñu mën a réaliser suñu projet, incha Allah.
Ayca oustaz, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw kay, waaleykum salaam wa rahmatullah laay wax. Waxit askan wi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa sof sama nuyoo ci fi ngeen ko teg. Sof nag day wane ni door nañu. Kon nuyoo ngeen ci 2023 ci waxtaan ak askan wi ci aljuma ji njëkk. Nga xam ne tey tabarfakàlla ci la ñu janoowaat ak askan wi, démarré waat ak ñoom waxtaan ak askan wi. Waaye xanaa rek delluwaat ñaan sunu borom. Yal na Yàlla may nu kàttan ba nu bokk ci ñi koy mottaliwaat ba ñuy tuddaat 2024, ñu toogaat àndaat ak askan wi di defaat ak ñoom plateau yu am solo yi. Jaar ci rek massawu coono yi ñëpp nag ci at mi ñu weesu, ndax atum coono la woon, parce que li ñuy wax rek, nit ku nekk at moo génn rek léeg-léeg faaw nga yëg ci ay jafeñ-jafeñ. Waaye ñu ngi ñaan sunu borom jafeñ-jafeñ wu yiwoon ci 2022, yàlla na ko Yàlla dàq ba 2023 neex, ànd ak jàmm, ànd ak yiw, ànd ak taraanga, ànd ak barke. Ñu ngi koy ñaan sunu borom, yàlla nañ ko Yàlla defal. Sunu label nag Yàlla yëkkati ko, tàmbalee ko ci sunu directeur, ñu ñaanal ko Yàlla, Haj Maxtaar, yàlla na Yàlla taxawu ko, taxawu ay mbiram, projet mi Yàlla mottali ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gërëmaat askan wi nag, ndaxit nag dara gënul am solo ay nit bàyyi leen xel. Te sunu plateau bi nag am nañu ko bàyyi xel. Waaw, jot nañ ko ci ay appel, jot nañ ko ci ay message yuy wane ni, parce que nit bu la bàyyiwul xel du waxtaan ak yow. Waaw, du waxtaan, du la wax ne seen plateau su ma sañoon ngeen def nangam. Su ma xam nga loolu, ku la bàyyi xel rek moo koy waxtaan ak yow. Te jot nañ ci ay appel, jot ci ay, macha Allah rabbi, message yu wane ni kon am na ñoo xam ni bàyyi nañ fa ñu nekkoon, ñu ngi ñuy suivre. Moo tax maa ngi ñaan lépp lu nu def yàlla na doon loo xam ne day jëriñ askan wi ci seen wàllu àdduna ak seen wàllu diine, ngir fa ñu jëm muy àllaaxira. Yàlla nañ ko Yàlla dimbalee. Maa ngi lay nuyu Uray, nuyu bu baax Fatou la société, nga xam ne del seeti na ànd ak société bi. Waaye incha Allahu rabbi, waaye ngeen fekkaat fi diine moom fa mu toogoon, mu toog fa, ndax du soppeeku. Nuyu bu baax Béatrice, waaye ñaanalit sunu jigéen Macha Allahu rabbi. Soxna Penda, Yàlla delloo saat ko ci jataay bi, ñu àndaat ak moom. Macha Allahu rabbi, ci jataay bi ñu ngi koy nuyu fa mu ne. Bu ko defee ma delloowaat la kàddu gi, ñu dugg ci sunu waxtaanu tey bi.
Ayca, bisimilah oustaz, waxtaan waa ngi noonu. Tey dañuy waxtaane li nga xamante ne moo wër àdduna, muy mbokk. Ndax defe naa ni fi àdduna toll ak koo xëy ci kër rek ay mbokk nga bàyyi, waaye kuy demit ci ay mbokk ngay fekki. Ñu fas yéene dugg ci waxtaan bi nga xamante ne mooy mbokk. Ñu def rek comme ni ñu daan defee, waaye may nuyuwaale au passage sama rakk ji Penda Sylla, ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci at bu bees bi. Ñuy ñaan aussi tamit àjjuma bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal mu war a ñëw, Yàlla la fi fekk incha Allahu rabbi. Bu ko defee nga def ni nga daan def ci 2022 bi, ndax askan bi yow it yittewoo nañ la. Ma def sama tour de table, commencé ci société la Fatou.
D'accord, donc merci beaucoup en tout cas. Di laaj man sama société moom da leen di laaj lan mooy mbokk, parce que dañuy dégg quand même ñu naan mbokk alalu Yàlla la, certes, mais lan mooy mbokk? Kan mooy mbokk? Kan mooy sa mbokk? Ki nga bokkal deret, ki nga bokkal waasu, ki nga bokkal diine, wala ki nga dendal kër? Oustaz, kuy mbokk? Parce que tamit dañ nekk ci société boo xamante ne comme ni ñu ko waxee rek, mbokk dafay di loo xamante ne tey jii donte ne nee nañ alalu Yàlla la, mais est-ce que amati na valeur ci société bi ñu nekk di dund? Parce que dañuy dund ci société boo xamante ne ku nekk bopp sa bopp, ku nekk sa réussite bopp ngay xool, ku nekk sa réussite doom yi nga xamante ne mën naa ne ci comme bu dee ci wàllu même sa doom bi nga jural sa bopp wala sa doomu geño moom ngay xool. Donc est-ce que mbokk amati na? Bu amee tamit, ci yan anam maanaam la mbokk bi amee? Est-ce que du doo nekk boo nekkee ci naqar wala boo nekkee ci bànneex rek ngay gis say mbokk? Te même mbokk googu tey jii di nga nekk ci naqar, Béatrice mii nekk sama wet, ñu ne sama mbokk la, mu ñëw di ma dëfal, te bu génnee buntu bii bu làqoo yekk ma yekk ma lu mel ni keteme, est-ce que kooku sama mbokk la? Moo tax daal moom jamono ji ñu ne ah ñun société de gisatuñ fi mbokk, xamuñu nag. Xëy na bu ñu demee ba ci biir, bu ñu xuusee ba ci biir thème bi, dinañ mën a xam ndax ba léegi mbokk am na wala amul, waaye ñun daal jàpp nañ ne moom mbokk amatu fi waaw.
La Béatrice, ma bàyyi la yow it nga joxe seen participation, nga wax lan mooy mbokk.
Waaw, dañuy wax rek ci xel mu ci suñu tolluwaay. Bu ñu nee mbokk nag, man Fatou bàyyi société bi ñu koy kiiwee moom tamit yaa ñuy bu ñu nee mbokk nag mooy ki nga xamante ne da nga bokk ak moom, wala ki nga xamante ne man ci sama xel xalaat bu gàtt, yaa ngi dund ak moom. Koo xamante ne lu ko metti dina la metti, loo am bokk ak moom, bu nekkee ci naqar nga it nga teewlu ko, defal ko, gindi ko, bokk ak moom xalaat, bokk ak moom am-am ak mën-mën. Man loolu laa jàpp ne mooy mbokk. Koo xamante ne fu bëtam xonkee bu gestoo gis la, nga koy defal, di ko apporter sa soutien, di ko jàppale ci lu bari, di ko xelal, di ko taxaw ba mu mën a sentir ne man kat ki nga xamante ne dend na ma, wala ki nga xamante ne kii ma bokkal am na fu ma féete, wala taxaw na ma. Du mbokk ki nga bokkal deret kese, parce que aussi ànd bu dëggoo wala bu rafetee rek, wala ay nit bu ñu sekkee jamono, loolu rek tissé na ay lien, war nañ mën a doon ay mbokk, di demalante, di dikkalante, aussi di ñaaxante it, di diglante lu baax ak di ko jëfee.
Dëgg la. Ma bàyyi oustaz, ma bàyyi la nga déroulé lan mooy mbokk. Ginnaaw bi ñu dégg dem ma dégloo sama ñaari naataango yi, ma bàyyi la nga tojal ñu yax bi ak lan la ci diine wax, lan mooy mbokk.
Waaw, xam naa ni.
Ba Yàlla mu wax moom xaritoo la.
Waaw, li Baya wax.
Société noonu la ko jàppee, xaritoo.
Jàpp na ne loolu
xaritoo la, donte ne nag xaritoo moom dañ koy compter ci biir société bi moom jamono ji ñu toll.
Xaritoo am.
Exceptionnellement xam naa.
Waa société gisatuñ ko.
Non, gisatuñ ko de. Raar na de, raar na moom, raar na.
Société rek laay laaj man, ñoom laay laaj. Lu ñu wax am na ci pénc mi. Ma xam ni ñoom mën naam gis nañ ko ci pénc mi. Luñ ne gisuñu ko, ma xam ni gisuñu ko kon.
Raar na daal jamono ji ñu toll.
Dama dégg léegi nag Fatou ne mbokk amatul. Noo xam kay mbokk am na. Mën naa ne kon doxalin gi ñu waroon doxal ci mbokk moo amatul.
Effectivement.
Mais mbokk moom du ñàkk ci àdduna. Moom kay dangay bokk ak nit bañ, wala nga bokk ak nit doxaloo la Yàlla sant ci mbokk, wala nga bokk ak nit te respecté woo mbokk gi. Waaye mbokk mu am ak nu mu amee nag am na. Laaj na léegi mu ne mbokk ndax mooy ki nga bokkal deret, wala ki nga bokkal diine, wala ki nga dëkkal. Ñett ñi nga tudd nag Faatu ci société bi, ñett ñëpp mbokk la.
Bu dee ci côté diine laa jëm. Yonent bi daf ne mbokk moom ñett la. Ki nga dëkkal mbokk la, ki nga bokkal mbokk la, ak ki nga bokkal diine nag moom mooy mbokk bi Yàlla tudd ci Alxuraanul Karim ba cité ko ne rafetal leen ko. Kon ñett ñëpp mbokk lañ. Lan moo des kay lu ñu war a waxtaane ak lu ñu war a càmbar ñun ñëpp waa société bi, mooy ndax ñun xam nañu mbokk lan moo ma war ci moom. Est-ce que loolu ñun xam nañ ko léegi? Mën naa bu njëkk xamoon nañ ko. Mag ñi daan nañ ko doxal, amoon nañu respect seen biir, daan nañ ne ci famille ku ne bàyyi xel sa mbokk. Waaye li Fatou wax léegi, man nam société bi du may ànd ak ñoom, mais tey d'accord naa ci baat bi mu wax, mooy dafa mel ni léegi mbokk dafa amatul. Waaw kay, moo tax dafa mel ni mbokk dafa amatul, waaye du question ko mbokk amul. Am na de. Non, ñun ñoo doxeetul ni ñu war a doxee ci biir mbokk, ba tax léegi ku gis da ngay defe ni kenn bokkul ak kenn. Koo seen muy dox am na ko mu bokkal.
Waaw.
Maa la ko wax. Kenn weetul. Balaa nga ko doon xam mu dee, ci ngay xam kenn weetul.
C'est vrai.
Loolu dëgg la moom.
Wax naa dëgg de.
Dëgg la.
Ma ne koo seen muy dox weetul. Bari nay mbokk. Balaa nga koo xam, dama ne nga bàyyi ba mu dee, nga ñëw ci dëjëm. Di nga mujj ni diw ndekete di bokk naa ak diw, mosuma ko woon a xam. Ñi ngeen seen ñëppi mbokk lañu, réew mu ndaw mi. Réew mi koo fi seen muy dox sa mbokk la, maytul. Da ngeen di xëy rek daje ci jataay, ñu wax la la bokk ak moom. Kon ñëpp mbokk lañ. Lan moo des kay? Mooy ndax ñun ñu ngi dund ak mbokk, est-ce que ñu ngi koy dund? Te nag wax nga sànq benn baat, da nga ne mbokk dañ ne alalu Yàlla. Waaw, parce que lu tax? Mooy dañ ko dab ci téere yi. Ñu wax ni bi Yàlla bindee lépp daf ko libéré mu ñëw. Mais bi mu bindee mbokk, mbokk daa lànk.
Daa lànk.
Waaw, ne ko dew ma ci suuf. Mooy bu kenn bokkoo. Yàlla ne ko déet, defal nànk, demal. Mu ne ko non Yàlla, gis ko bu ma demee ci suuf dañ may dog.
Oh.
Kon bu ma yóbbu.
Bàyyi ma si kaw.
Waaw kay.
Dog nañ ko nag.
Yàlla nag teg ko taaj ko ne ko man maa samp sama ndënd bi ñu tuddee mbokk. Déglul, Yàlla moo samp ndëndëm bi ñu tuddee mbokk. Ne maa ko samp, demal ci suuf, maa la garanti, ku la dog ma dog. Yàlla ko wax de. Mu doog a am moom sañ-sañu wàcc ànd ak ñun ci suuf. Kon looloo moo tax ñu naan alalu Yàlla la. Fii ni fi ne alalu Yàlla, waaye lu tax ñu koy tuddee moom alalu Yàlla? Mooy da di moom Yàlla da cee samp ndëndam.
Dëgg la.
Xam nga defee nga dégg maa samp sama ndënd ci nangam. Non, Yàlla da cee samp ndënd. Da ne maa samp ndënd ci mbokk, ku ma bëgg a jot laal ko. Nga léeg-léeg gis mbëri dañuy samp sama ndënd. Ah, samp ndënd. Yàlla dafa samp ndënd ci mbokk, ne ku bëgg a am lenteeg man rek ñu laale, laalal mbokk. Booy dog mbokk may dal sa kaw.
Allahu akbar.
Kon nag bu ñu tollee fii tey ñu toll di laaj ndax nit ñi amati nañu mbokk, ñu xalaat li Yàlla wax ci mbokk. Est-ce que affaire yi sorantewul? Kon Yàlla taxawoon ne ku ko dog ma dog la, ñun tey ku ne di laaj ndax nit am na mbokk. Kon laal nañu thème boo xam ni jàpp naa ni Sénégalais yépp nag war nañu def taxaw seet ñun ñëpp. Kenn ku ne ñibbiwaat ci sa biiri mbokk, xool ndax man liñ ma fi sant maa ngi fi wala new ma ci. Suñu dawee ci biir waxtaan wi, mën naam dana ci gën a leeral.
D'accord.
Nan la ñu diine sante ñu dundee ko ci suñu biiri mbokk.
D'accord oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waxtaan bi, wax bi leer na te it am na solo. Li ñu wax tout le temps rek, jokk mbokk dafa am, te ku dog mbokk suñu borom mere la. Donc nag kii ni nga ko waxee ci diine, ku samp ndëndëm, rawatina ki la bind samp ndënday mbokk, loolu moom boo ko teggee rek defe naa ni mën na bokk ci ñeme Yàlla. Te comme ni ñu koy waxee rek, jamono bi léegi mbokk léegi dafa tasaaroo ba mu jeex tàkk, kenn gisatu ko. Donc loolu moom dañ ciy d'accord ñun ñëpp. Li koy defar kay xanaa moom la ñuy jëm, te dañuy bàyyi ba ci kanam incha Allah rabbi ñu waxtaanee ko. Mu bëggoon a xam mbokk fi mu toll nii, doole bi mu am, li koy tas, doole bi mu am, maanaam nee nañ alal da koy tas, àndandoo da koy tas, et cetera et cetera. Ñu bëggoon xam lan mooy tas mbokk. Ma bàyyi leen kenn ci yéen mu développé.
Waaw, mbokk li koy tas bari na. Xam nga des fois y a des liens yoo xamante ne ay nit bu ñu xasee ba bokk, Dina am loo xamante ne lu mënta ñàkk. Ñaari bëñ bëñ ak làmmiñ ak dëkk. Mais dañuy laale, mais à chaque fois da ngay gis ay nit yu bokk sëy ci seen biir. Bu ñu amee problème tas mbokk bi tasaaroo.
C'est vrai, dañ koy gis.
Loolu yëpp ci la bokk. Wala ñu gis ne kat famille bi tane nañ famille bale, waaye jàppale wuñ keneen ki. Beddi konte bi day tas mbokk it.
Dëgg la.
Parce que taxawaay bi nga war a am ci sa ki nga bokkal. Yàlla bu la mayee yenn mën-mën gi, da ngay seet ci sa mbokk d'abord. Boo buñ na moom la olof di wax, buñ ne diw diw baax na, nañ laaj mbokk yi. Oustaz, bu dee olof boobu sama olof bi daa xaw a Ndax mbokk yaa ko wax.
yaa ko wax.
Defar bi dafay commencer sa biir. Nga dimbali ñi nga tane sa biir famille.
Dëgg la.
Seet ñi nga xamante ne néew nañ doole, nga mën leen a jàppale. Parce que ñàkk équilibre boobu noonu dina indi siisoo wala naam sax Yàlla mooy maye. Mais it bu la Yàlla dénkee dara, nga bokk ko ñi nga xamante ne mën nañu séddoog yow wërsëg bi nga bokk. Yooyu yëpp dafay indi xaajaloo. Wala nga mën dara te defoo ko, mu leer na sa mbokk xam ne yow mii kat am nga mën-mën bii, waaye dimbali woo ko.
D'accord.
Gis seen bopp wala alal boole leen, féewale leen, wala ay relation yu nekkoon nekkatul, tas mbokk. Yooyu yëpp dina bokk ci yu nga xamante ne Dafay tas mbokk.
dafay tas mbokk. Dafay tas mbokk, d'accord. La Fatou, mu bàyyi la nga déroulé.
Léegi man damay génn fenn foo xamante ne moom mooy éducation de base, oustaz. Pour mbokk gi, il faut que éducation de base. Oustaz, mbaa xam nga ni waajur yi ñooy tas mbokk yi?
Waaw, yow de yaa ne société.
Société loolu la leen indil.
Waaw.
Ne ko waajur yi ñooy tas mbokk bi ci éducation ba. Xam nga tax? Say doom, gis nga, comme li Béya wax ne alal day tas mbokk, alal tasul mbokk. Daa fekk ci éducation de base ba, yow mii leen jur, yaa ngi leen di gënal te ca bañ nekkee xale. Nga indi concurrence entre ñoom. Nen jur say doom rek ne leen kii moo la dàq rek, yaa ngi indi benn sentiment de jalousie bu nekk ci ñoom ñaar. Parce que yaa ngi yëkkati kii di ko wan ne kii moo la dàq, yaa ngi suufal kee. Exemple lay joxe, xam nga li ma la wax. Maanaam aussi nga ñëw am say doom, ñu dem ba ci biir, kenn ki mi ngi commencé vie am, commencé na dessiné wu, nga commencé carrément far si moom, ba keneen ki gis ne ah, man kat sama yaay wala sama papa si diw lañ far. Est-ce que tu comprends? Kii tamit gis ne man samay waajur ci man lañ far, mi ngi jaay affaire keneen ki. Yaa ngi dog, yaa ngi leen di séparer. Yow waajur bi, yaa ngi leen di séparer, yaa ngi leen di féewale, parce que yaa ngi leen di gënalante. Alors que nag yow, man dama jàpp ne tey jii peut-être bu dee parents yi ñoom gis nañ ne sax ki gën a néew doole moom la ñu war jël tey jii nii yëkkati ko, won keneen ki ne Yàlla dafa maye te yemalewul, juróomi baaraam yi benn si moom tolloowul. Du dëgg? Ñun ay Africain lañ, pays pauvre la ñu tuddee, tubaab ñu tuddee leen pays développé. Est-ce que tu vois? Donc Yàlla defarul dara ba nga xamante ne dakaa yemale. Ba ci yonenteem yi nga xamante ne yu tedd yi nga xamante ne da leen wàccee ci suuf. Oustaz, yemalewu leen. Suñuy kilifa diine yi, seen li leen Yàlla may yemul, ku ci nekk Yàlla may na la pàcc. Du dëgg? Donc tamit tey waajur gi, bu dee da nga am ay doom, Yàlla may kii mayul kii, da nga leen di war a di yemale. Won toujours ki nga xamante ne dafa am, nga ne ko kii nii sa mbokk la, yow yaa war a jiitu ci moom, yow yaa ko war a njëkk a defaral balaa keneen ci mbedd bi di ñëw di ko defaral, wala comme niñ ko waxee, ku mu bokkal diine puisque mbokkam la, wala ku mu bokkal wala xaritam wala leneen ak leneen. Donc ñun société dañ jàpp ne rek bu parents yi des éducation de base bi, bu ñu tisee lien yi nga xamante ne moom moo war a nekk diggante mag ak rakk yi, ku ci nekk mu xam ne man lii mooy sama devoir ci sama mag, kii xam ne lii mooy sama devoir ci sama rakk. Kon tey jii même bu ñu amee alal wala kii réussir wala keneen réussir rek, féewaloo du am. Mais éducation de base boobu noonu, bu ñu lien yooyu bu ñu ko tisseewul, familial yooyu dès le bas âge, bu ñu màggee ku nekk day won sa morom ne maa la gën, parce que ci loolu lañ leen yar.
D'accord.
Muy indi féewaloo yi ci gis-gisu société bi.
D'accord, mu nekk loo xam te ne aussi tamit d'une part benn côté bi damay gis ne tout le temps société bi dañ koy dund. Comme li ma wax léegi nii, ci biir kër yi daf fay am, dafa am yoo xam ne mag ñi noonu lañu daan doxee démb, oustaz. Dafa am nu ñu daan doxee kóllëre, dafa am nu ñu daan doxee mbokk, dem ba dëkkandoo nekkoon mbokk. Ndax yaa ngi wax ci sa benn waxtaan nga ni maanaam dem nañ ba dëkkandoo sax ñu ne bu deewee, boo deewee mën na laa donn, parce que loolu yëpp mbokk moo koy waral ak dëkk bu rafet. Donc nag ñu jàpp ni ba léegi nii rek ñu ngi ci li nga xamante ne mooy affaire mbokk. Ñu bàyyi la oustaz nga xamal ñu lan moo waral carrément dëkk bi, maanaam mbokk gi di tasaaroo.
Waa, xam nga ni ko société waxee léegi. Mu junju ci côté yar gi.
Dafa am solo.
Dana andi ñu màgg ku ne jaar sa yoon. Fekk dañ leen ci yar mën naam bi ñu nekkee ndaw. Waaye it léeg-léeg it société Yëgoo ni société bi dina def kenn ko ne jaar yoonam donte yarewuñ leen woon noonu. Parce que dañuy màgg fekk société bi di doxee noonu. Mën naam yarewuñ leen woon noonu bi ñu nekkee xale àndoon Nekk benn.
Dëgg la, dafay am.
Mais dañu dem ba ci yàgg société bi di doxee noonu. Mooy ku ne téye sa bopp. Ba famille bi yëpp kenn ku ne téye sa bopp.
Bari na ci famille yi nag.
Te moonte ne nag tey ñi nga gis ñëpp ñu def ko, kenn yareewu leen woon noonu. Nañ waxante dëgg. Ku ne yaa ngi sa kër. Kenn seeteetul kenn.
Dëgg la.
Kenn nemmeekootul kenn. Te ñun ñëpp mën na biñ nekkee xale ñoo bokkoon benn ndey benn baay, nekkoon ci kër. Yaroondoo, jàngandoo, bàyyi doon ñu joxandoo ñuy lekk, muy nuróo leen ñëpp ay yére.
Dëgg la.
Nañ waxante dëgg de. Fii ñu ko fiy def tey laa wax. Nañu dawale seen xel xalaat ci ginnaaw. Bu njëkk bi ñu nekkee xale, seen baay bu daan jënd yére du jëndal kii bu rafet bàyyi kii bu ñaaw. Donte mën naa am base bi dina yàqu, mais rarement la. Ndax bàyyi njëkk yi ñoom bu ñu waxee dëgg ñooñu gën. Non, nañu wax dëgg, ñooñu gën.
Dëgg la.
Parce que du ñu gënale. Maanaam gënale tey la xew. Mais mag ñi xamuñu woon gënale. Mag ñi dañoo xam ay doom ju am ak ju amul. Li jënti wuñu sax yooyu.
Dëgg la.
Yëguñu sax ko am. Ñoom ñoo bokk taawu ñëpp. Gérer leen, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu laan, di leen solal. Mag ñi loolu lañ xamoon. Lu ñu am def ci seen njaboot. Mais njaboot a màgg, société soppi ko. Fatou, xam ngeen la moo ñu soppi? Du éducation de base de. Ñun dañoo seetaan ñeneen ñuy dund, kenn ku nekk sa bopp. Ñun ñu jël ñooñu copier leen, ne la ñooñu di dund ñun moom la ñu war a dund. Ma tudd tur bi mu jeex, mooy ñun ñëpp dañ ne ay tubaab la.
Ah dëgg, kon jàpp nga ne loolu la, oustaz?
Man damaa gëm ni ñun dañoo am beneen culture bu ñu jëlee ci yeneeni réew, dugal ko ci suñu biir réew, di ko dundee ba looloo tax kenn ku ne tee sa bopp te kenn merul. Wala seetlu woo leen, gars yi meruñu sax.
Mais Mais xam nga lu indi loolu, oustaz?
Non, kenn merul, ku ne da ngaa tudd mais meroo ah.
Xam nga lu indi loolu, comme li may wax rek, éducation de base bi, comme dañ naan rek fondement. Fondement bu dëgëree ci lépp lu mu mënti doon nag, ci relation bu mu mënti doon, muy amitié ak leneen lu mu mënti doon, bu fondement bi dëgëree, pour lu koy toj, lu koy yàq, du yomb. Donc dès le bas âge, comme ni ma ko waxee.
Yombul de, li ko yàq da ngaa ko dafa yomb. Li ko yàq nii yombul de. Fatou, lu garaaw moo ñu dal. Ñi da ngeen foog lu yàq nii suñu ànd yi, da ngeen foog dafa yomb. Waa ji ñëwul ren rek placé ko fi de. Dañ ko yàggal liggéey. Ma bëgg ñu xam ko, du ren lañ ko liggéey nii ñu mel nii de. Dañ ko yàggal liggéey ci ñun. Topp ñu bi ñu nekkee ay xale ci école yi. Topp ñu ñuy màgg, ñu placé. Ñuy dem di dem di dem ba réussite ko. Dañu doog a réussite nii rek. Moo tax ñu doog koo gis. Mais yàgg nañu liggéey. Bu kenn foog ni lu yomb moo ñu tàqale. Lu yomb tàqale wu ñu de. Te Fatou, bu ñu waxee dëgg, dañoo tàqale ko.
Mais tàqali ko boobu doon, oustaz, dafa am raison. Dafa am raison. Xam nga tax? Comme ni ma wax sànq, même bu dee sax nu mu tuddati, dañoo jël comme ni nga ko waxee, copier si ñeneen indi. Mais man dama yaakaar ne rek am na valeur yoo xamante ne ñoo ngi fi, suñu yaay yi, suñu parents yi war dañ ko inculquer depuis bi ñu nekkee xale, ba nga xamante ne buñ ko màggaalee, li ñu féewale du bëri. Dama lay jox benn exemple bu ndaw. Benn exemple bu ndaw. Nit dëkk na ak cousine am ci biir kër. Nee na xëy ñu jox ko saafara bu mu war a sangoo, maanaam dem ci mara mu jox ko saafara, mu xëy def ci siwoom dem di sangoo saafara bi, tase cousine bi. Cousine bi ne ko: "Yow bàyyeego, nu mu tudd naka, bàyyeegoo mara yi ba léegi, du genre yow yaa ngi dem ci mara yi ba léegi, dangaa am jot, du genre da nga war a bàyyi mara yi." Xam nga, mu ne ko nii: "Ah, bàyyil ma mara rek, amul problème." Mais pourtant nee na une semaine après daa gis cousine bi moom ay siwoom tegle. Est-ce que tu comprends? Donc mu ne moom lu tax cousine bi di ko bàyyiloo mara te mu ngi mara? Donc il y a toujours une raison. Est-ce que tu vois? Pourtant mbokkam la. Est-ce que tu vois? Pourtant mbokkam la, mais par rapport ak remarque boobu mu def, moom jàpp ne daka naan bàyyil mara yi pour moom mu mun ko féete kaw, moom mu mun a féete suuf. Parce que nit ki doo ko ne bàyyil mara ba pare di mara. Ko bàyyiloo dara kay daa fekk yow sa jëmu bopp doo ko def.
Waaw, est-ce que du gisoo leen ni tamit, ah, maanaam fa am loo xam ne dafa ñu gagné. Li ngeen di seetaan nii, yéen gis ngeen, est-ce que réseaux sociaux yi gis ngeen théâtre yi ñuy teg ak film yi, yéen a ngi suivre film yi ñuy teg ak théâtre yi ñuy teg ak affaire yi. Seetaan ngeen ni mu mel.
Waaw, loolu yëpp léegi kay moom papa yaay doom.
Waaw, maanaam est-ce que ñun kon du dañ noo yar ci loolu tamit? Damay bañ ñu def ne papa yi ñoo ñu yar ci loolu. Non, non, ñun maam suñu culture, maam ñun suñu société moo ñu yar ci lii. Li ñu def nii, damay bañ ñu def ne ay jamonoy paa yi lañ ñu def noonu, maanaam yaree ñu noonu ci kër. Non, non, non.
Ñun suñu société ñu yàq. Man kay dama bëgg léegi ñu wut solution. Mooy da nga ne mag ñi. Fatou, léegi yow da ngay boole sa bopp léegi ne yow ci mag ñi nga bokk. Mooy ñun ñi am ay doom léegi ñun ñooy tudd mag ñi. De non, non, man loolu laa gisee quoi. Maanaam léegi ñun ñooy tudd mag ñi, jéem a seet solution. Nu ñuy def ak doom yi ñu jot a am. Pour ñoom ba seen relation nii ñu ko yàqee woon, ñu fexe defaraat ko, parce que ñun moom dañoo yàq. Non, nañ nangu noonu moom dañoo yàq. Parce que ñun kenn ku nekk da nga jàpp ne non, damay toog sama kër.
Waaw, mais moo ëpp jàmm, oustaz.
Waaw, xam nga lu ko andi?
Ah.
Mooy dañ ñu ko def loo.
Non.
Mooy dañ ko dugal suñu biir.
Ñoo dugal luñ ko suñu biir.
Ah, dañ ko dugal suñu biir rek.
Ñoo ko boole suñu biir.
Waaw, moo tax dama maanaam duñ ko dugal suñu biir rek, mais mënoon na bañ am.
C'est-à-dire
Mooy mënoon nañu am gëm-gëmu comme ni ko mag ñi gëmee woon. Mais ñu dem ba ci yàgg, ñu ne culture mag ñi, culture bu xewi la quoi. Xam nga dafa xewi lañ jàpp, ñun dañoo jàpp mag ñi dañoo xewi.
Dafa old
Xam nga dama koy faral di wax yenn saay que dañu
Gisoo leen loolu yéen, gisoo leen ni culture mag ñi dafa xewi.
Dañoo old fashion.
Foofu sax, oustaz, dama si taxaw tuuti parce que léegi da ngay gis famille yu bari tasaaroo wala bu ñuy booloo rek dañoo bokk groupe WhatsApp.
Oui.
Dajale mbokk gi ci WhatsApp. Waxtaan yi fa lay xewee, lépp fa lay xewee. Des fois ñu tànn benn jour dem, ñëpp dajaloo, ñu togg, toog waxtaan ak yooyu noonu. Voilà, te boobaa sax du ñëppay ñëw parce que itamit am nañ réalité bu si am tamit, oustaz. Des fois yi tey jamono nit yi dañuy daw xaalis ba fàtte fondement wu famille wala li war ci sa diggante ak sa mbokk. Loolu tamit ci liy tas mbokk ci la bokk. Technologie bi aussi, ay nit dinañ bokk sax kër, ku ci nekk te doo wax ak sa morom. Benn heure day jot, yéen a ngi toog ci salle bi di seetaan télé, mais ku ci nekk ngi sëgg ci téléphone am. Technologie bi tamit joué na foofu benn rôle. Loolu tamit ci la bokk.
Waaw, xam nga dem lente bi ak dikkalante bi dafa war a am tout le temps ci affaire mbokk, parce que mag ñi dafa am lu ñu ko daan doxee démb pour man, comme ni ko Oustaz waxee sànq. Donc ñun li nga xamante ne moom lañ daan, pour man li ma yaakaar ni moom la ñu war a def pour mbokk yi mën a def mooy ñun copier li nga xam ne moom la mag ñi daan def. Kenn ku ci nekk da nga am doom, nga jéem ko xool xam ni maanaam man li ñu def ci man maa ko war a def ci sama doom. Parce que tout le temps li may wax dama naan ñun liñ ñu yaree dafa mel ni ñun dañoo soxoree suñu doom ba yare ñu yarewuñ leen loolu, parce que noonu rek laa ko mën a jàppee. Donc ci kaw mbokk boobu tamit ñu ñëw tey du ku xool yonent Yàlla Yusufa, ni ko ay mbokkoom defoon, te pourtant xoolal moom jàpp mbokk tax ñoom ñëpp mu jéggal leen, récupéré waat leen. Ma bàyyi la tuuti oustaz, nga ñëwaat pour dimbali nit ñi rek tuuti ci.
Waaw, xam ngeen man dama jàpp ne daal ñun société bi, li xew yëpp ñun. Man moom awma ko ma koy ji, parce que nag ñun mënu ñoo fekk ñu teg ñu ci yoon, ñu wàcc yoon wi di daw ba ci yàgg naan non dañoo am problème te duñ delluwaat ci yoon. Man dañuy jéem a wàññeeku rek dellu ci yoon. Problème kat ku ko am moom.
Société bi tegu la ko de, bàyyi société bi.
Non, maanaam dama ne xam nga boo déggee baatu li may tudd société bi mooy tey ñun fi ñu tollool, jamono bi ñu tollool. Xam nga yonent bi ngeen dégg mu naan sunu borom wax na ci xadisul kursi naan laa tasubu dahra fa ana dahru, bu kenn ŋàññi jamono. Mooy jamono dafa soppeeku, kenn du ko wax, dañuy bañ loolu sax. Xadisul kursi de bañ loolu. Ñu ne lu tax? Yàlla ne jamono soppeekuwul. Jant bi fi mu doon fenqee laa koy fenqale ba léegi, fi mu doon sowee laa koy sowee ba léegi, weer wi weer wi heure bi mu daan génn lay génn, biddéew ni ngeen ko daan gisee ngeen koy gisee, danaan taw mu ngi taw ba léegi. Nit ñi ñi bopp kaw la féete woon, bopp féeteegul suuf ba léegi. Kon kay dara soppeeku nañu xam dëgg rek. Yàlla moom soppiwul lenn. Kon lan mooy soppeeku? Société. Société mooy changé. Faaw dañuy nangu ne ñun ñoo tombeek société bu soppeeku. Sunu waajur dundeewuñu woon nii. Man ak sama grand frère bi ñuy dundee, sama papa ak rakkam dundeewuñu woon noonu. Damay wax loolu, naa wax loolu pour mu leer. Li may wax pour ngeen comprendre quoi. Maam dundeewuñu woon noonu. Yow xam nga li may wax, Uray xam na li may wax, kii xam na li may wax. Xam ngeen lu tax? Ku ci ne ci ñun da nga am papa, daan ko gis ak ay rakkam, daan ko gis ak ay magam, daan ko gis ci biir famille bi.
Loolu ci parce que dañ daan dëkk ci kër goo xamante ne dafa yaatu, ñëpp a nekk ca këru village lañ doon, comme ni village di dund.
Non, même bu ñu dëkkul benn kër, ah, même bu ñu dëkkul benn kër, mën nañ dëkkandoo ñoom ñëpp sax si village bi te duñ dëkk benn kër.
Non, village xam nga en général maanaam kër yu yaatu la doon nekk.
D'accord.
Pap maanaam yow sa da ngay juddu gis sa pap, gis sa rakku pap, sa cousin pap, sa bàjjenu pap, yëpp ci biir kër gi. Bokkul nag ak léegi bi nga xamante ne comme par exemple tey jii nii man kër gi ma dëkk, ma jël exemple si man sama ba may màgg sama papa laa gis, sama yaay, samay rakk, donte ne amoon naa ay cousines yoo xamante ne nekkoon nañ fa. Mais gisuma maam, gisuma bàjjen à côté, gisuma rakku papa, gisuma keneen ak keneen. Est-ce que tu vois?
Waaw.
Donc donte ne nag
waaw, mais xam nga tey même su fekkee dëkkuñu, Mais damay bañ ñu defee ne rek parents yi dañoo dëkkoon rek. Non, non. Même bi ñu dëkkul terewul daan nañu dund dundin wu jekk wu rafet woo xam ni daan nga gis sa rakku papa ñëw seen kër. Te mën nam sax xamoo ko woon. Nañ waxante dëgg, Fatou.
Dañu amoon jot.
Waaw, non, waaw, mais mooy li ma wax rek, mooy Fatou, dama ne daan nga gis rakku papa bu jógee fu sori, daw ay kilomètres, ñëw seet si papa. Nga gis ko ni ñuy dundee ci kër gi ñoom ñaar.
Dëgg la, saafonte bi.
Boobu téléphone amul.
Non, waaw, xam nga Fatou, tey luñ doon dund ci ay tànk, mën nañ ko dund ci téléphone.
Waaw, léegi moo tax.
Waaw Fatou, tey dañoo toll, man dama lay wax maam Fatou, suñu ñun fii ñu toll nii, dañoo toll ci jamono yi maam nga am mbokk mu lay woo nii doo ko jël, sarak papa, ñun foofu lañ toll.
Waaw, mais bu la naree sonal doo ko jël.
Mais ba koy Fatou, bu ma xamee tànk, kon bu ma wax tànk, man damay bañ nga wax ma tànk.
Xam nga li ñuy wax.
Bu la naree sonal doo ko jël.
Maam ñun dañoo toll ci jamono yi ngay woo nit nii bokk ak moom ndey ak baay, muy xool nii téléphone
naan du ma ko jël, naan ah dafa lakkale.
Oustaz ba xam ne oustaz bi ay plaignant la may doy, du ma la jël.
Voilà, ñun foofu lañ toll nag. Kon damay bëgg ñu def ni affaire tànk la. Du tànk. Parce que tey ñooñu mën na am amuñu woon téléphone, amoon nañu tànk. Mais daawuñu làqatu. Ñu waxante dëgg de.
Oustaz, des fois ñu làqatu de.
Dañ daan ñëw ci kër, nekk fa ay fan. Mu jugi sax yaay doxal. Bàyyi danaan arrière fële. Bu xasee ba ñëw ci kër gi day mel ni bàyyi nekkatu fi. Moom mi ñëw di gan, boo deful daan day mel ni ku ko fekk danga daan mooy bàyyi. Moo mujjee moom njaboot gi. Organiser lu ko neex. Te lu ko neexul ci kër gi nag bis boobu la fiy jóge. Non, li may wax xam ngeen ko. Ah, ñun de dund nañu yooyu.
Dëgg na.
Man de dund naa loolu man. Man de am na loo xam ni sam papa terewuma ko, mais keneen moo ma ko tere. Te fekk na ma ci biir kër gi te sam papa ci dund. Mais loolu mag ñi dañoo respectante woon rek. Man damaa jàpp ne Dañoo bokk respectante.
bëggante.
Xam ñun nag Fatou, nañu waxante dëgg, dañoo bokk te amuñu respect suñu biir.
Mais moom laa doon wax, mooy éducation de base bi rek. Parce que si biir éducation de base
sax dañu amatul.
Parent bi di cultiver ci diggante oustaz moo mag. Est-ce que tu vois, da nga ko war a jox cëru mag. Moom mu jox la cëru rakk, maanaam yow mu xam ne yow sa mag la, dalaa war a taxawu ci lépp. Yow rakkam nga, li nga warloo ci moom mooy respect boobu noonu nga war a am ci moom. Ak aussi peut-être boo ko njëkkee réussir war koo mën a jàppale. Parents yi yaree wuñu ci culture boobu noonu de, oustaz. Dañu wax Ah, ñun ñi yaree wuñu ci culture boobu de.
ñun ñi ah. Non kay, non, ñun moom, non, du ñun de. Ñun kay loolu la ñu yaroon.
Ñun ñoo yareetul noonu ndaw ñi.
Maam de ñun loolu la ñu yaroon. Xam nga la, ñun ñoo ñëw tombeek jamono. Ñoo tombeek benn période boo xam ni période bu compliqué la. Moom la ñu tombeel. Période boo xam ni dañu fexe ba ragal loo ñu suñuy mbokk.
Dëgg la.
Dañuy fexe ba nga ragal sa mbokk. Ci génération boobu lañ tolloon.
Est-ce que du mbokk yee def ba ñu ragalante?
Waaw Fatou, maanaam tey yow, man personnellement, man de damay taxaw, mën naa taxaw ne man de def ma kenn dara. Te moom tamit sa mbokk da lay ragal. Te defoo ko dara.
Mais xam nga
merci beaucoup. Maanaam est-ce que du dañoo tolloo culture boobu, maanaam dañ koy seetaan ci télé yi. Xam nga gis ci réseaux sociaux yi, man damaa jàpp ne xaw na am tuuti lu mu liggéey.
Du télé, du réseaux sociaux, dundin gi la.
Waaw Fatou.
Parce que oustaz, des fois sa mbokk def la loo xamante ne xëy na yow xaaroo ko woon ci sa mbokk, mais bu la ko sa mbokk defee benn, nga ne ah garaawul, xëy na njuumte la. Keneen ñëw def la ko ñaar, mais danga naan du ñett. Donc yow la nga daan dundee ak ñoom ba tax ñoom ñu am sañ-sañu def la loolu. Est-ce que tu comprends? Donc yow tu préfères te retirer de telle sorte que yow déception boobu nga am ci sa mbokk dootoo ko am, parce que déception dafa metti ci côté bu mu mënti doon nag, surtout bu dee dafa jóge ci sa mbokk.
Xam nga
Est-ce que tu vois, loolu mooy problème bi. Donc da ngay préférer nga ne ah xaaral ma moytu.
Xam nga sànq maa ngi la koy wax, maa ngi naan ci yonent Yàlla Yusufa alayhi salaatu wasalaam, dafa xamoon valeur mbokk. Comme li nga wax rek, suñu borom a samp samp ndëndëm. Moom tey ci fi mu toll nii ragal na dagg mbokk. Mu jaral la xoolal moom li ko ay mbokkam def yëpp, mais teewul tey dafa ëlbati ko àndaat ak ñoom ba pare def leen bi ñuy bàyyeekoo ci dëkk dem fekk mu doon loo xamante ne moom xëy na foogee wuñ ko woon, da leen a accueillir, am nu mu mel ak ñoom, fàtte ni sax defoon nañ ko lu naqari. Maanaam mbégte lay gis saa su leen lépp luñ ko mënti def, saa yu leen gisee moom mbégte rek lay am, et puis papaam rek lay gis. Tu vois, kooku peut-être mën nañ wax ni xam na valeur mbokk.
Xam nga tey Xam nga tey bu ñu yeggee ci ngëm-ngëm, xam nga loolu mën naa mooy ñi nga xam ni ñu ngi suur Yàlla biir mbokk.
Kooku yonente la.
Dëgg la, c'est ça, dañ ci war a sóor.
Xam nga fa moom bis bu mu fa yeggee, non, su ma waxee maanaam, xam nga yonent bi dafa toog am benn waay bu ñëw ne ko damaa bëgg a mbokkook yow, te moom tamit loolu du deret.
Xam nga du mbokku deret. Damaa bëgg nga mbokk ak yow. Mooy mbokku diine rek. Xam nga ko yonent bi wax? Est-ce que xam nga àqu mbokk? Balaa ngay mbokk ak man. Waa ji ne ko yow la Yàlla yónni, lan mooy àqu mbokk? Mu ne ko mooy sa alal dooma ci tere dara. Bankal sa baaraam.
Sa alal?
Dooma ci tere dara.
La ila.
D'accord. Ku ko wax loolu yonente bi?
Waaw, déglu. Bankal sa baaraam. Mu ne ko benn. Mu ne ko doo amee déception ci man, lu ma la def da ngay muñ.
Ndeysaan.
Mu ne ko ñaar. Mu ne ko beneen bi mooy ñeme woo fenn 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 ñu ma fay def lu ñaaw te doo ma défendre. Ndax mën nga ñett yi. Mais xam nga ko waaj wax? Mënu ma ko.
Dafa metti.
Mu ne ko mënoo koo nekk mbokk.
Ca alal ga.
Mu ne ko mënoo koo mat mbokk, mu ne ko matoo koo mbokk.
Waaw.
Léegi nag nañu natt ñun suñu bopp.
Ah yee.
Ci ñett yi kon. Ku ne ci ñun nattal sa bopp. Soo mënagul ñett yi neel man kon man mbokk gi man ci ñu ko man ci ñu duggagul ci laa bokk, man mbokkooguma.
Mbokk go.
Non, ku ne ci ñun rek bu ko nattee fii day wax ni man moom mën naa am man matalaguma mbokk.
Man de deuxième bi mënuma ko.
Léegi Béatrice, est-ce que yow est-ce que mën nga balaa oustaz di parce que foofu moom il faut nga réserver ñu ko, ndax il faut nga yedd suñu mbokk téléspectateur pour ñu dellu si waat xam lan mooy mbokk ak ban valeur la am.
Waa gis nga. Ah, foofu yombul de.
Lan nga mën a wax yow, maanaam mbokk ak li oustaz wax ni, lan nga ci gis ñett yi?
Waaw, ñett yi oustaz nee na ku ko matalul mbokk mi dese na leer.
Benn ñëwal ci benn bi ba pare bi nga xamante ne maanaam buñ taxawee di ma yàq, est-ce que yow en tant que mbokk di nga ñëw defar?
Yonent bi de moo ne ku bëgg a mbokkoo
Parce que mbokk léegi si da ngay
Waaw, loolu mooy mbokk. Doo fekkee fu ñu may waxee lu ñaaw lu gars yi di wax. Loolu mooy mbokk. Mën ngeen kaf nii reetaan, mais ngeen sekk àdduna ba yow mun maanaam sa digganteeg nit mën ngeen sekk lu nekk, muy ngeen jaf, muy ngeen jote wala ngeen bañ a jote, mais à chaque fois boo leen jotee ngeen juboowaat. Mais bul seetaan keneen jóge fële, mën ngeen jote, mais bul seetaan keneen jóge fële di ko def loo xamante ne wala di ko mettital ci loo xamante ne yow da ngay toog ne pat. Je pense que ni loolu muy ci nekkinu ku ci nekk la. Yoon la aussi nga taxaw nit ki fépp foo xamante ne teew fa it.
Moo di ne oustaz, loolu am na ci société bi nag, suñu société bi léegi défense bi nii. Par exemple nga ñëw bëgg a def dara nii, Moodu mu doon sama mbokk, am na foo xam te ne bu ngeen fa yeggee ma taxaw de, ñëw nag taxaw défendre ko, donte ne nag après xëy na dinaa ko ŋaññ, dinaa toog wala bu subaa bu waxee mën a ko yow régleel, parce que bañ bala fi oustaz bëggee def lii maa taxaw.
Bu ñeente sutura bi.
Ah.
Loo Fàttali ko.
Waaw, fàttali ko ko. Mais dinaa taxaw défendre ko. Xëy na kay mbokk bi problème bi fu mu nekkee mooy ba léegi rek ci alal bi nga xam ne daa sax ci xol.
Ah, léegi daal Xam nga léegi Ouleye junj na ko, yow it souligné nga ko sànq, mooy baatu xaalis.
lii nii.
Xaalis bi koppar daa sax ci sax.
Ah, gis ngeen nit pour mu respecter li ko Yàlla dénk. Gis ngeen faatu, maa ngi leen koy wax, mbokk dafa garaaw te sunu borom da cee andi ay ayat alquran détaillé ci débat ci lu bari. Bopp saar wi ñu tuddee suratu Nisaa, muy saar wi Yàlla tuddee jigéen ñi. Bu ñu demee ci bopp saar bi, sunu borom dafa tëb rek ubbee yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum. Dafa tëb rek ubbee ni ragal leen Yàlla yéen nit ñi. Waaye ci biir wax ji dafa am lu ma ci ñor, mooy ci bopp saar bi rek daf ne na ngeen ragalit mbokk, na ngeen ko ragal, ndax tasaaluna bihi wal arham. Yàlla mi nga xam ni yéen nga am soxla di ko ko laaj, wala yéen a ngi am soxla di ko laajante seen biir ci Yàlla. Waaye nag ngeen ragal Yàlla ci mbokk gi, parce que da ngeen ñëw fii ma teewal leen sama kanam, man Yàlla. Teewal mbokk gi sama kanam. Laaj yéen ak mbokk na ngeen doxaloo. Mooy ndekete kon nit du siqi tànk yowmal qiyaam te Yàlla taaju la, taaj mbokk, laaj ko ne ko yow mbokk diw nu mu defoon ak yow.
Nga ne ko nii jubóowuñu woon, ah lu tax?
Waaw, xam nga boo déggee yonent bi def naa ñaari mbokk bu ñu toogee 3 jours jubóowuñu, lu ñu julleeti Yàlla nanguwul.
Loolu dégg naa ko.
Hadis la de, Seydina Muhammad wax na.
Oustaz.
Dama ko dégg.
Ah, wax naa ko de, maanaam
Loolu mag ñi dañ koy wax.
Jubóo bi mooy naka?
Faatu.
Waaw, jubóo bi naka?
xuloo Xuloo.
Mag mu jàng alxuraan
xam nga baatu xuloo ñëpp
Xam nga nit ki mën nga koo bàyyi te du ngeen xuloo.
moo ko wax.
Dama ne Faatu.
Waaw.
Bàyyi moo amul.
Ah waaw.
Lan mooy bàyyi?
Bu dee bu ngeen waxee après da ngeen di histoire, yow da ngay.
Waaw, non Fatou, non, xam nga man xuloo laa wax. Xam nga man waxuma koo xam ne dafa téye ñàmburam. Man waxuma, man xuloo laa wax. Gis nga Fatou, Sénégal dañuy xuloo.
Dañuy xuloo. Wala dañuy téye jàmbur rek, société bi day téye jàmbur.
Waaw, ñun dañuy xuloo. Non, ñun dañuy xuloo. Xam nga ñun dañuy xuloo. Xuloo mooy waxante lu ñaaw. Loolu xuloo, wax naa la ko fi benn bis, man la paa moo taxoon mu ne doom ji yow doom kii nga doomu ñaaroo.
Oh.
Te moo ko jur kat. Xuloo bi nit ñi tasaaroo jeex mu dugg ci kër gi.
Xuloo tamit.
Mais pa ba doom ji ne ko pourquoi papa nga wax ma lii, mu ne ko affaire xuloo la.
Affaire de xuloo la.
Xuloo la ñu war a
Xuloo waxante lu ñaaw la. Te ñun dañuy waxante lu ñaaw. Dañuy bokk benn famille di waxante lu ñaaw.
Waaw, parce que dafa am ku ma interpellé ci loolu.
Da ngay jot vocal. Mu vocal la vocal boo xam ni vocal bi daw na ba ñëw ci yow, mën na am keneen la ko vocaloon, vocal bi egg si ci yow muy lu ñaaw.
Nga ni yàcc.
Lu mu la wax.
Vocal yi.
Lu ñaaw.
Nga ne yàcc nag sa yaram dee.
Xam
nga ne diw nga ne diw ma wax lii.
déception. Waaw, bu yàggee.
Waaw kay, léegi nag ci la yonent bi di wax. Moo tax yonent bi ne ku xuloog sa mbokk 3 fan dalal te xam ne sa jaamu yàlla dara dematul.
Allah.
Julli yi demul, koor yi demul, azaka demul, dara demul. Lu ñu foog, dañoo foog ni ñun jaamu yàlla dañuy xëy rek di jaamu ni yàlla te xamuñu yoon wi. Dañuy wut yoon nag. Dafa bokk ci yoon wi ku na respecté jullit ñi, respecté ñi nga bokkal deret, mais respecté ñi nga dëkkal donte duñ jullit nag. Moo tax moo wax la ñetti mbokk am: koo bokkal deret, koo bokkal diine, koo dëkkal.
Mooy dëkkandoo yi.
Waaw, dëkkandoo même bu dul jullit mbokk la. Yonent bi nee na bul ko lor, bul ko wax safaan, bul jëf ci moom safaan, ndax sa dëkkandoo la, yéen a bokk dëkk, donte nag du jullit, rafetalal.
Dëgg la.
Lu ko mooy rek di nga ñëw ci kanamu yàlla, loolu andil la daan, te moonte ni ki la nar a andil daan du jullit. Muy mbokk dëkkandoo. Mbokku deret nag mooy koo xam ni même tamit bokkoo leen diine, yéen a bokk deret. Li war ci mbokku deret yépp na mat ci moom.
Lan moo war ci mbokku deret?
Merci beaucoup. Mbokku deret faatu mooy na nga ko dimbali boo ko tanee, na nga ko défendre, na nga ko taxawu, na nga ko dimbali ci bu tooñee ak buñ ko tooñee.
D'accord.
Yonent bi nag bi mu ko waxee Umar, Umar da ko ne non, man mën naa dimbali bu tooñ buñ ko tooñee.
Buñ ko tooñee.
Mais man bu tooñee mu koy dimbale.
Mais bu tooñee mënuma ko. Dëgg la.
Mu ne ko Umar, bu tooñee da nga koy woo, sa mbokk la, nga ne ko doo doxalee nii, yaa tooñ, nii yëg nii yëg nii kenn du ko def.
Dëgg la.
Nii nga waroon a def. Nee na loolu lay dimbali gi. Kon nit su amee mbokkam da koy protéger.
Dëgg la.
Fexe ba di ko seeti, di ko nemmeeku, xam ci lu mu ne, maanaam fexe ba di ko défendre ci lu mu dugg, ba keroog muy ne ci lu dul noonu nga dimbali ko nag, te mooy woo ko ne ko li nga dem noonu. Kon ndekete ñun mën na dafa am yu ñu manqué le ci sunuy mbokk. Dafa bokk ci charte mbokk sax faatu, xanaa ma nit warul toog lu mat 3 jours xamul ay mbokkam ci luñ ne.
Mais oustaz, mbokk daa yaatu.
Waaw, mooy li ma wax.
Kon doo ko mën.
Déedéet, maanaam xam nga faatu
Mbokk bi bu dee ko par exemple ki nga bokkal ndey ak baay, ki nga bokkal baay, xam nga li ma la wax, peut-être tey six ngeen wala cinq ngeen, mun nga envoyé kii message WhatsApp, kii nga bind ko message, kii nga woo ko. Mais au-delà de ça, après ñi nga xamante ne parce que kii nga xamante ne peut-être seen yaay yi ñoo bokk, wala ki nga xam ne seen papa yi ñooy bokk, sa mbokk la tamit parce que deret la. Ki nga xam ne seen maam yee bokk, deret la. Seen maamaat yi deret la. Waaye mënoo topp nag ci li nga am ci mbokk yëpp di leen di nemmeeku, oustaz.
Waa Fatou, Waa noo xam nga D'accord, xam nga mën na am ñun dañoo xamul li ci mbokk ak li mu ñuy may ci yiw.
Day metti ci société gi. Boobu crédit yoruñu ko.
Ñun mën na am loolu lañ xamul. Moo ne Fatou, ñun ñu ngi jël suñu alal di yóbbu Touba, di yóbbu Tivaouane, di yóbbu fenn fu ne.
Ah, di ziyaara.
Neexu la wax nag ci réew mi, mën na boo ko waxee am ñenn ñoo xam dañ naan saa moom day tappale.
Dëgg la.
Te billaay maa
Yàlla ko wax.
Fatou, Seyduna Muhammad a wax ni
Sallallahu alayhi wa sallam.
Képp ku jël sa alal yóbbu ko feneen, jéggi say mbokk, ak koo ko jox ku mu doon, yàlla nanguwul. Ak koo ko jox ku mu doon laa bu yeboo ñu defaree ko jumaay Tiwaawan nag, waa jumaay Tuubaa, dama ne yàlla nanguwul.
Neexul la wax nag ci réew mi, boo ko waxee gars yi dañ naan oustaz bi day caaxaan.
Mais oustaz, La plupart loolu moo fi bëri, oustaz.
Caaxaanuma, dëgg laay wax. Dëgg laay wax, caaxaanuma. Bu ma benn nit di seetaan naan oustaz day caaxaan, caaxaanuma.
Non, du question caaxaan.
Maa ngi wax dëgg nag.
Mais oustaz, société bi tey jii mën nga am mbokk boo xamante ne xamoo ko sax te mu ngi ay Te xamoo ne mu ngi ci ay difficulté.
Non, waxuma loolu. Non, waxuma loolu. Xam nga kay waxuñu loolu. Bu ñuy wax kay mbokk, Fatou.
Waaye day romb mbokkam nii dem dimbali keneen.
Mooy kay li wolof di wax, ndox du jéggi kàmb. Maanaam wolof kay bu ñuy wax kay mbokk kay, baatu ndox du jéggi kàmb kay, Fatou, mooy li ñu gis, kàmb gi ñu gis.
Dëgg la.
Loolu kay mooy mbokk, kàmb boo gis kay mooy mbokk.
Ñun société bi nag dinañ yóbbu Touba, dinañ yóbbu Tivaouane, dinañ yóbbu feneen ak feneen, waaye dinañ dimbali mbokk yi nag.
Non, Waaw, non, damay jàngale rek xadis.
Waaw,
Man waxuma ay affaire de bu ñu yóbbu Touba ak bu ñu yóbbu, man waxuma ci loolu de. Damay jàngale xadis rek, bu ma kenn déggee noonu, bu kenn déggee ni oustaz def na bu ñu yóbbu Touba, bu ñu yóbbu Touba, non, waxuma loolu de. Ku mu neex yóbbul Touba, ku mu neex yóbbul Tivaouane, ku mu neex yóbbul fu la neex, mais dama ne xadis lay jàngale. Man kaana aqaaribuhu du'afaa'u, xadis la, jàngkat yëpp xam nañ li may wax. Mu ne képp ku am ay mbokk yu la jege, wa yasrif sadaqatahu ila gayrihi, nga wëlbati li nga am ci teraanga di ko joxe, jox ko ñeneen ñu dul ñoom. Mu ne lam yaqbalu llaha sadaqatahu, Yàlla nangulu la sa jaamu Yàlla woo. Ak foo ko def, bu yeboo nga tabaxee ko ay juma.
Kon réew mi xam
Ak foo ko def, bu yeboo nga defaree ko ay maanaam loo xam ne dañ ne dañ ciy jaamu Yàlla, mais Yàlla ne na d'accord ma.
Léegi sa mbokk ba bu dee dalaa tooñoon nag ba nga xam ne yow tey jii nii peut-être am nga alal, mais amuloo envie, amuloo yéene, parce que tamit bu dee da nga koy defaral te yéene bi yeggul, dañoo ko dëgg société bi. Xam nga li ma la nit dina la tooñ sa mbokk tooñ goo xamante ne tey jii nii yow dem nga ba réussir, Yàlla may na la teraanga, waaye yow nee nga man mii kat Béatrice mii jamono nangam lii la ma defoon, lee la ma defoon, baalu ma ko ci sama biir xol bi, donc du ma am yéene yëkkati sama dërëm bi di ko jox Béatrice.
Léegi
Xam nga li ma la ko damay jël yóbbu ko feneen.
Sutura bi ñu war a ëmbalante ci mbokk.
D'accord, maa ngi ñëw ci loolu, bismillah.
Sutura bi ñu war a ëmbalante ci mbokk. Xam nga dafa am ku ma interpellé démb ni ma nag ma dimbali ngir Yàlla nga raconter ma sama histoire bi, parce que dafa metti, parce que lu nekk rek am na ay anecdote. Ku ci am anecdote tamit bu la neexee mën nañ ko waxtaane. Que moom dafa nekk ci këram te dañ ne sa ay mbokk mooy ñi nga xam ne ñoom nga bokkal. Mu am benn souci boo xam ne dafa graaw, du lu ñu war a wax. Mu dem gis yaayam wax ko ko, mais ci kaw bi mu ko waxee yaayam, daf ko dina yem ci diw sama rakk bi ak sama papa. Mais à la fin affaire bi dafa jéggi ñooñu, mu koy dégg ci ñeneen. Mu dem ba bu demee bu toogee ci seen biir di wax, dafa mel ni dañ koy xoolee bëtu yow yaa mel ni wala yow yaa mel ni. Donc mu dem ba gis ci boppam kooku noonu war a téye boppam. Lan nga koy dimbalee kooku noonu, loo xam te ni tey jii mi ngi toog jàkkaarloog ñu ci àjjuma ji, lan nga koy baaxee, naka la war a comporté woo, parce que ay mbokkam ñoo ko def loolu?
Presque yéen ñaar bokk ngeen benn wax ci. Ndax kii moom société ñoom ñi ngi meroon depuis ay at yu yàgg la mer, nee na denc ko.
Kii meragul.
Ginnaaw bi mu tekkee.
Kii meragul.
Moom daa tekki doog a mer ay at nag, at yu yàgg yom meroon lay doog a andi moom société. Kii nag moom mën na am daa jaaxle, waaye moom it ma ngay bëgg a retirer boppam ci mbokk yi, téye boppam.
Daa jaaxle.
Waaye rek ci li ma leen di wax ci côté diine bu ñu ci jëmee mooy nit amul lu ñu koy def ci kaw suuf lu mu warul mën a liñ naan dummóoyu te jubu mbaax.
Dëgg la.
Yàlla def ne bu leen kenn teree def mbaax la wax. Mu ne alxuraan loolu la Yàlla wax de, bu leen kenn teree def mbaax. Xam nga bu leen kenn teree def mbaax nag mooy si nga faatu ak ku ma tooñoon ak tooñu lu mu rëy rëy ak ku mu doon, bu dul dara man ma xool man tey fi ma yegsi ba war a mën a dimbalee faatu. Gis nga nit léeg-léeg bu ko Yàlla defalee taraanga, moom day xool nag tamit moom fi ko Yàlla jëlee, fi mu ko andi, bañ a xool moom fi ko nit ñi jëlee ak fi ñu ko andi, bañ a xool li ko nit ñi def. Xamul tax moonte ne Yàlla moo naa xool moom li ñu koy def moom ba duñ jox.
Non, Yàlla la, ñun ay nit lañ.
Waaw, d'accord, mais moom moomu nag dafa wax ne taxallaqu bi axlaaqi.
Nee na ñu la teg rek nga attan ko baax.
Ci xadiisul qudsi yonent bi nettal ko, daf ne Yàlla daf ne maa ngi leen di ñaan yéen jaam ñi jikko woo leen samay jikko.
Dëgg la.
Xadiisul qudsi de Yàlla ñu ne ko yan la, mu ne ana saburun ana xalimun, dama am ñaari melokaan bëggoon ngeen jël ko. Ñu ne ko Yàlla lan la? Mu ne mooy man ku mën a muñ la, lu ma waay def muñ naa ko. Beneen bi xalimun, ku dënniirlu laa, mooy ku lewet laa, mooy koo xam ni yàkkamtiwu ma dara, mooy lu ma waay def yàkkamtiwu ma, maa ngi ne tekk. Mu ne man su ma sañoon yéen ngeen doxee noonu, mooy faatu bu kenn yàkkamti ba fayu, parce que Yàlla ne bëgguma kuy yàkkamti di fayu.
Dëgg la.
Parce que nit mën ngaa yàkkamti fayu ci fin bi, xëy benn bëccëg rëccuwaat li nga fayu woon.
Kon bul yàkkamti mukk ba fay.
Dëgg la.
Muy benn. Beneen bi mooy Yàlla ne muñ leen. Fatou, tooñoon nga ma. Yàlla may na ma possibilité pour mën ko dimbali. Waaw, bu dul dara ma xool Yàlla. Yàlla bi ma randal ba ma egsi fi.
Oustaz, daa am yoo xam ne c'est pas muñable.
Waaw, d'accord Fatou, mais man nag Waaw, d'accord, non, werante ma ko de.
Parce que ay nit kese lañ.
Ñun ñëpp nit lañ, d'accord, mais man damay jàngale rek.
Waaw, léegi nag dama lay raconter aussi benn anecdote.
Mën naa laajte?
D'accord.
Bismillah.
Des fois xaar, des fois dañuy faral di wax fen buy defar moo gën dëgg buy tas mbokk. Muy kàddu yu olof di faral di kii ba yenn yi dina xew ci famille, gàllankoor ñenn ñi, comme genre cas inceste wala viol wala yu ni mel xew ci biir famille bi. Ñu nëpp nëppal ko, yoon du ci am, du ci dugg. Kii loru loru na ci. Bu ñu waxee ñu ne nañ defar mbokk gi parce que mbokk la. Foofu lan la fa diine wax?
Lu doy waar a ngoog.
Waaw, xam nga l'islam moom lépp lu nit di def te muy doon luy defar mbokk, l'islam du ko lànk, du ko dàqe. Baat boobu nga wax naan fen wuy defar mbokk moo gën dëgg guy yàq, waxi Seyduna Muhammad la. Dafa bokk ci ñetti fen yi mu wax ni kenn du ko bindal nit ci bàkkaar. Fexe ba fen ba ñaar ñoo xam ne ay mbokk lañu te neexoowuñu woon neexoo, Yonent bi ne ku ko fen kenn du la bindal bàkkaar. Ci ñett yi ñu wax ni kenn du ci bind bàkkaar te fen la, boobu ci la bokk. Kon fen ba ay mbokk juboo ba nekk benn, Yonent bi ne kenn du ci bindal nit bàkkaar. Sens contraire, yiw kay nga ci am. Kazalika fen ci xare ba lislaam gañe, kenn du ci bindal nit bàkkaar, xanaa kay yiw nga cay am. Ñetteel bi mooy fen sa jabar, yiw nga cay am. Waaw, ñett yooyu la Seyduna Muhammad limoon ne ku ko def kenn du la bindal bàkkaar. Kon nag bu ñu àndee ci famille, lépp lu ñu mën a def ba mu jagal famille bi. Gis nga bu ngeen dégloo sànq yaa ngi nettali Yuusufa. Xam nga ni Yuusufa bi mu nettalee papaam affaire bi li mu gis, xam nga papaam dafa xam ne affaire bi mën na tas famille, mais da ko ne bu ko wax kenn. Budul woon laa wax li mag yi yëddu, duñu ko mës a yëg, mais daa yëddu, da doon yëddu far yi dégg leen ñuy waxtaan, papaam ak Yuusufa. Yanquba mi jur Yuusufa moo doon waxtaan ak doomam. Yuusufa ne ko papa, man dama gént bi ci guddi, 10 biddiiw laa gént, mais jant bi ak weer wi ànd ci, ñu wàcc fekk ma sama néeg di ma sujjóotal. Affaire bi jaaxal ma ci fajar gi, ma yeewu ma ne xaar ma ñu papa ma laaj la ko. Papaam yonent la. Papaam ne ko lii dama lay ñaan bu ko nettali kenn ci famille bi, parce que seytaan dafa am doole. Soo ko nettalee rek mën dugg ci xolu famille bi, ay nit jaxase, commencé wane ne dafa mel ne ay gën la da cay am ak yooyu, ak yaa ngi bëgg a gën gaa yi. Moo bëggoon nga nëbb ko, kenn bu mu ko dégg, ndax xam naa seytaane ay pexeem. Gis ngeen Fatou, faaw ñu xam ne seytaane moo dugg ci suñu famille. Billahi wallahi moom la. Segam nag famille kër yonent, ñëpp di yonent, mu dugg seen biir tasaare leen. Asamaan ñun ñi nga am duñ dara. Maam gis ngeen kër gu mu song, bul ma wax kër gi Alaaji Maalik ba fi nekk ak Sëñ Tuubaa, bu ma wax yooyu de, da leen di massacrer bu ñu deful ndànk. Kër gu mu song massacrer leen. Bul ma ne Alaaji Maalik këram, bul ma ne Sëñ Tuubaa, xajul ci seen kër yi, asamaan suñu kër yi. Kon faaw ñu def taxaw seetlu. Sa papa dana wax doom ku joteeg sa mbokk yóbbu ko ci ñett pour mu woyof bañ a compliqué ba tax ngeen juboo. Ma ne ko bàyyi fu ñu ko yóbbu? Mun ma doom bu la sa mbokk tooñee danga naan Faatu mi nit dong la, day tooñ comme man ni may tooñee. Tey moom la Yàlla na tooñ yu mu tooñ ma. Mu ne ma doom yóbbu ko foofu mu woyof, affaire bi doo ko yenu ko. Mu ne ma wala boog bu boobu na lay dis ci yow nga yóbbu ko ci deuxième partie. Ma ne ko mooy ban? Mu ne ma nga ne xam naa seytaane moom moo bëgg a dox sama digganteeg Faatu mii sama mbokk, moo tax mu ñëw tabbi ci moom, ci moom la dugg, ndax yu was bi su fi suduri naas moo tabbi ci moom ba mu wax ma lu ñaaw lii. Noo du Faatu, xam naa ko, seytaane ko def. Mu ne mais doom yóbbu leen ko fii, dina tax du diis ci seen kaw.
Ma ne ko papa bu yi mënul ne, mu ne ma doom nga yóbbu ko ci ñetteel bi bokk te taxaw fa. Ma ne ko ban la? Mu ne ma nga ne Yàlla moo ko dogal. Ma ne yóbbu ko fa nel Yàlla dogaloon ne maag Fatou Tang bu ñu dajee fii tey ci fin bi faaw dina ma wax nangam. Mu jeex. Mu ne ma doom ñett yi faaw ngeen koy dundee ci seen biiri famille te bañ di jàpp mer yi di ko yenu.
Béya ma ñëw ci mbokk, naka la ñuy téye mbokk? Parce que nee nañ mbokk dafa am doole. Mbokk moo mën xeex, moo mën nu mu tuddati nelaw. Nee nañ mbokk moo ëpp doole xalaat bu metti. Nee nañ mbokk moo ëpp doole kaso. Parce que nee nañ mbokk bu ànd rek loolu yëpp mën na koo daan. Nan nga ci mën a ñëw?
Waaw, damay wax ne olof yi dañuy wax ni genn golo gudd na, waaye loo ci laal borom yëg ko. C'est-à-dire sa mbokk bu tollee ci yenn situation yi nga taxaw ko. Loo am boo ko mënee bokk ak moom nga bokk ko ak moom. Boo ko mënee digal it ci buy dugg ci safaan wa nga jàppale ko, xelal ko, gindi ko ba yow mii kat di ko def ci moom ba bés bu ñëwee mu mën la taxaw foofu. Loolu dina bokk ci li nga xamante ne dafay tisser ay relation, di dajale ay nit. Seet ki nga tane is nga jàppale ko. Je pense que ni du ci mbokk kese, mais jikko la bu war a sax ci nit, ak ci doxalinam.
ci doomu aadama
Voilà, te it ñuy respecté tante ni ko oustaz di waxee. Parce que am na mbokk yoo xamante ne dañuy bokk ba pare te duñu nawla wante.
C'est vrai, am na.
Day am.
Li koy yàqe lu ci bari am bi la, parce que dañuy gis léeg-léeg ku gën a ndaw ci nga xamante ne moom mooy famille, moom la Yàlla di séddee wërsëg. Waaye da ngay gis sax dañuy jël kàddu la ñuy gën a ñagal, moom la ñuy gën a ñag que kàddu ki nga xamante ne sax xëy na moo fa mag wala soit ki topp ci moom la wala keneen ak keneen. Donc nag lii tas li ñuy wax seytaane bëri na doole.
Non, loolu moom société Loolu société dundee noonu, loolu du kefe mbokk de.
seytaane léegi alal la. Seytaane léegi alal la.
Innal ganiya iza takallama qatam qalu sadaqta. Maam fii Sénégal fii boo amee loo wax noonu.
Donc li yàq mbokk loolu ci la bokk.
Waaw, fii moom Sénégal ñooy dunde noonu.
Daa fekk ñu yare ñu noonu.
Maam sëriñ bu amul sax du wax. Sëriñ bu amul du wax.
Ah, boo amul kay da ngay
Merci beaucoup. Kon sëriñ bu am mooy wax. Oustaz bu amul doo wax.
Dëgg la.
Déglu oustaz, maam Sénégal ñoo toll foofu. Kon ñun dañuy nangu ne alal daf ñoo nangu.
Mooy seytaane bu mag bi.
Te kooku dafa bokkoon ci fittu seytaane yi. Seytaane dana woon dama am ay fit yu may jame. Samay fit daf ci bokk alal. Ci fit yi jam la. Nee na su ma ci diiree damay jam. Damay ragal nag daf ñu yee diir ñun waa Sénégal. Ba jam nañu ci. Te mooy jël nañu alal ñun ñëpp teg suñu kanam. Tegatuñu mbokk suñu kanam, tegatuñu jaamu Yàlla suñu kanam, tegatuñu dara, kenn jiitewuñu, alal moo nu jiite, mooy suñu imaam ñun ñëpp. Loolu dafa bokk ci lu ñu gàllankoor ba yàq suñu dund, ba suñu société dootul neex a defar ngir li ñu jël alal mu nekk suñu imaam.
Oustaz, loolu dëgg la, mais man damay dellu si waat balaa Béya doon donc këf kàddu gi tey dakaa këf si société bi dugal anecdote am garaaw société bi baal na la. Voilà, donc fi ma doon waxee mooy que ni des fois nit dina am ay mbokkam comme lu ñuy wax ñu ne kii du jàppale ay mbokkam. Est-ce que tu comprends que xëy na jàmbur lay jàppale, mais du ñu xool mukk lu ko waral, lan moo waral ñàkk jàppalante googu. Xam nga li ñuy wax ci diine comme li nga wax oustaz neex na torop waaye yombut a jëfee. Ndax ay nit kese lañ.
Waaw, mais Waaw, mais nag dañ koy jàng de.
Est-ce que tu vois? Waaw, dañ koy jàng waaye ñu ngi jàng, ñu ngi société baa ngi si jàng Waaw.
waaw, lépp lu diine wax. Ku ci mën a nab nabi nab nabi lu ko mooy rek xol bu dagg ngay dunde ci àdduna.
Subhanallah.
Maa la ko wax de.
Nañ ci Yàlla
Mais xol bu dagg boobu tamit maanaam sa mbokk yi ñoo la koy.
Waaw, d'accord, mooy li ma la wax, da ngay am ba pare sa xol du neex.
Voilà, léegi dama lay xam nga am na fii benn kilifa boo xamante ne xëy na du ma wax turam, mais interviewé nañ ko, ñu laaj ko, ñu ne ko nee nañ comme par exemple que yow ñiy dimbali nit ñi lu bëri nga ak genre yooyu noonu, est-ce que di nga li dimbali say mbokk? Mu ne day fekk maaki moom mu ñu juboo pour mun laa dimbali, maanaam day fekk yow ak moom ak mbokkam boobu noonu am nañ juboo nañ, am nañ relation yooyu pour mu mun koo dimbali. Léegi la petite anecdote li mu bëggoon wax mooy tey jii nii dama lay jox benn exemple. Sa jarbaat, maanaam waaw, sa jarbaat ñëw jóge village ñëw fii nii Dakar war a dal ci benn kër, maanaam oustaz yow yaay mag, presque majeure partie ñi nga xamante ne ñëpp jóge nañu village ñëw fii nii da sa kër lañ dal. Léegi bi kooku ñëwee yow nga gis ne sa kër dafa bëri nit, nga ne ko xaaral parce que boobu ay téléphone yi nii amul, nga bind benn lettre ne sa rakk dama bëggoon ne ah kii nii nekk sa kër parce que sama kër dafa xaw a bëri nit, donte ne nag yow sa kër bëriwul nit, nga jëlal ma kii mu nekk sa kër mu mun a yeggali jàngam, ndax yaayu ki ñëw ak ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Am na ñeneen rakk aussi. Bi mu jëlee kayit gi batale ko kooku, ne ko léegi dinañ la yóbbu sa kër papa diw nga nekk fa, ndax kër gi fii dafa xaw a bëri nit. Ba mu yeggee, papam ne ko loo fi wut? Mu ne ko ah, man de sama kër papa diw laa demoon, waaye moo ma jox bataaxal bii ne naa la ko jox. Mu liir bataaxal bi ba pare, tontu ci bataaxal bi ko xamante ne moom lañ ko yónnee, maanaam puisque page bi matul woon, mu bind ko ne ko yoruma nit, sama yoon newul ci jàngam, sama yoon nekkul ci réussite am, boo ko mënuloo yar na yellu na dellu dëkk ba mu béyi mbala mu sàmmi. Dellu bu jëlaat xale bi, boolewaat ko lettre bi, delloo ko kër magam. Du dëgg? Mag ji liir loolu ne ah waa ba tey baax na, ne ko mais toogal fii, lu ñu xat-xatloo rek baax na. Waa léegi oustaz, kooku noonu nga def noonu, mu xam ne yow man dañ maa yebaloon ci yow pour nga téye ma, nga ne ma naa dellu, bu ma mënul dëkk ci kër googu naa dellu béyi mbala ma dem sàmmi nag yeeg yooyu, wala maa xam daal, mais naa dellu village. Ndax kooku tey jii nii ba réussir, oustaz, yow moo ma ko génne woon sa kër ne doo ko yor, ndax mën na laa defaral teraanga?
D'accord, dégg naa la. Ah waaw, loolu ci yëfi nit. Yow nit ngay wax rek, da nga ne loolu ndax rek rafet na. Da ngay corriger ñëpp rek. Fatou, neel bàyyi li nga def rafetul, mu jeex. Waaye nga ne doom bul topp bàyyi mee ci li mu def.
Ah, ñàkk a Yombul.
Yow defal lu baax. Xam nga lu tax? Kooku dugalaguñ ko ci teen, takkuñu ko dugal ci teen.
Ci teen.
Xale bi da ko takk dugal ci teen papa ji. Merci beaucoup. Yusufa ñi mu bokkal ñoo ko takk, tabal ko ci biir teen.
Yusufa yonente la.
Waaw, mais d'accord, mais nit la rek.
Ñun ay nit lañ.
Non, mais nit la it de.
Ay nit yi kese lañ.
Non, nit la, ma ne Yusufa nit la de. Biñ koy takk di tabbal ci teen du yonent. Kenn solo la ko tumb bu yonent. Xale bu góor la bu ndaw di foo ak ñoom.
Lu tuuti sax.
Ñu takk ko sànni ci biir teen bi. Bàyyi na loolu. Xam nga da nga ne bi nga tekkee, Yusufa bi mu tekkee ba bi mu doonee yonent.
Ñoom la gën a xalaat.
Kasaalika yow jàppeel noonu rek, jàppeel affaire mooy bi mu tekkee. Yow it da ngay jàpp ne ñu ne biñ tekkee la rek. Mën na am boobu tekkeegul woon ñu def ko jëf yooyu. Mu bàyyi ko xel. Ñu génnewaat ko, mais ñoo ko jaay def ko jaam, ndax dañ ko génne ci teen bi. Fan ñi koy génne, bi ñu koy génne tombeek doomu bàyyi di ñëw. Siin ñu génne ko, ñun leen eh kii suñu jaam la, dafa daw.
Ko lu ne daj.
Noonu lañ ko jaayee de. Suñu jaam la, dafa daw, loolu lañ wax. Ndekete waa dëkk bi jël Yuusufa génne ko ci teen bi, ñoom dañoo Yuusufa da leen a neex ndax ni mu rafetee.
Wallaay.
Ñu ne jaay leen ñu ko. Moo tax ñu jaay ko. Ñu jaay Yuusufa yóbbu ko. Biñ ko yóbboo fañ ko yóbbu mu nekk fa jaam. Imagine nit koo xam ni sa baay sang la, sa ndey sang la, nga bokk ak ay sang, ñi nga bokkal jaay la.
Def la jaam.
Def la jaam. Mu nekk fa mu nekk, nekk fa jaam. Ba xëy la ko fa dal, dal ko fa ci ay jafe-jafe digganteem ak jigéen ñi.
Dëgg la.
Ba ñu tëj ko police, ba ñu tëj ko ci biir Ci mu nekk ci prison ba ay at ba ñu fàtte ko fa.
prison.
Yusufa fàtte nañ ko ginnaaw bi ñu waxee ci Yusufa ba ay affaire Yusufa de fàtte waat nañ ko 7 at, 7 ans. Ñëpp ko fàtte. Ñu fàtte ko ci biir ba Yusufa Yàlla dimbali ko ci mu àtte fa benn gént bu jaaxaloon buur bi. Ñu ne xalaat ci ndekete ki ñu génnee dafa nekkoon ak Yusufa, kooku moo nettali buur bi ne ko am na ku nekk ci biir, benn xale bu góor ku mën a firi gént la, est-ce que sa gént gi duñ ko ko jox? Bañ ko ko joxee foofu ci gàttal histoire bi, foofu la Yusufa amee sens ñu génne ko.
Wallaay.
Buur bi géré ko, jël ko teg ko ci wetam. Mais Yàlla dogal mu nekk buur. Gis nga Yàlla, Fatou, chaque jour nañuy bàyyi xel. Nit heure boo jaaree ci ay jafe-jafeñ, faaw Yàlla day teg ci kaw. Waaye xam nga lu muy bëgg, day xool après nooy doxalee. Damaa bëgg ñoo xam dañuy seetlu. Yàlla daf ñuy seetlu de ci mbokk gi. Te nag Fatou, au plus tard heure boo gisee kii toog ci kaw après day jaar ci ay problème ci fin bi, day am ñu ko def lu ko métti, ci la ko Yàllay jaarale pour mu mën a dem ci kaw. Waaye Yàlla ne li tax ma yóbbu la ci kaw, dama doon xool après nan ngay doxale. Waaye nañuy xoolee bët boobu Fatou, nañuy xoolee bëtu après. Xam naa ne Yàlla daf may xool nu may doxale, waaye dinaa ko won ni moom ku baax la ba yóbbu ma fii, dinaa jéem a baax comme mbaaxam ki, du ma toppati kenn ci fay bi. Nga Fatou, faaw ñu xoolee regard yooyu, bañ a xoole rek ni ñu toll ak di mer.
Oustaz doo Oustaz doo fay.
Waaw, d'accord.
Ak na mu tolloon sax.
Waaw kay.
Ba ko Yàlla teralee ñoom la dëkk xalaat.
Waaw kay, société baa ngo, waaw. Léegi société baa ngi nii nag. Waaw, léegi nag société baa ngi nii, bi ñu tollee ci jamonoy defante la mbokk tasaaroo, parce que koo def mu def la.
Dëgg la.
Fa la ñu toll, jamonoy defante la ñu toll. Kon mbokk dootul rafet.
Match la rek.
Parce que nag Fatou, Fii moom ku wax kenn du ma def, neel doo dund. Dañ lay def. Billahi munoo bokk ak ay nit ne duñ la def. Dañ lay def de.
Waaw, parce que Ku rey say mbokk, say noon ñoo njëkk a jeex.
Non.
Waaye du tee nga ànd ak ñoom rek. Parce que ñoom loolu la la Yàlla teg.
Man wax Wax jooju sax man rafetluwuma ko. Nañu bàyyi wax jooju.
Ah, moom la, la plupart moom la ñuy wax ci société bi.
D'accord, waxi wolof la, mais man rafetluwuma ko de.
Loo bëggoon?
Maa lànk man. Bañ naa. Non, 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 non. Ah, nit am nay mbokk.
Dëgg la.
Am na mbokk yu baax. Yu mën a rafetal.
Dëgg la.
Yu mën a jokk mbokk. Yu seetul dara ci lu ñaaw. Kon bu kenn wax ku rey say mbokk. Non, non, nit ñi bu ñu rey seen i mbokk. Nit ñi ay mbokk la ñu am, dama bëgg ñu rafetal mbokk gi. Tamit beneen bi, na ngeen yëg ni kenn mënul bañ mbokkam. Coow lee bëri rek, mais nit mënul bañ mbokkam. Day am lu la métti ci moom rek. Gis nga Yàlla ne dalal rek.
Dëgg la.
Li la métti ci moom mën na jeex. Dalal rek nga baal ko. Da ngeen ànd. Parce que man ngeen ànd moo ma gënal leneen lu xew. Yàlla ne ànd leen. Moo tax bi yonent bi di wax jokk mbokk, saxaaba yi dañ ko koo laaj. Lan mooy jokk mbokk? Mu ne laysal waasilu bil mukaafaa. Xam ngeen faatu lan mooy mukaafaa? Mooy defante teraanga. Yonent bi ne loolu du yokk mbokk de. Ma lay defal, damay defal. Non, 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 loolu mukaafaa la tudd. Moo tax yonent bi waxul ne loolooy jokk mbokk. Ah, ñun nag boo waxee jokk mbokk loolu lañ ko jàppee. Ñun ñëpp loolu lañ ko jàppee. Mooy ngay def teraanga, may def teraanga. Ñu ne ñu ngi jokk mbokk gi.
Da koy rafetal tamit, da koy neexal. Loolu yëpp biir la.
Waaw kay, Waaw kay, ñun loolu la ñu wax, xam nga.
Lan mooy
Mooy su kiiwee mu jox ma suukaru koor, ma jox ko nangam, mu defal ma tabaski lii ma, xam nga ñun loolu lañ jàpp mooy Sayyiduna Muhammad ne déedéet, loolu du jokk mbokk.
Mooy jokk mbokk.
Loolu mu kaafa ala defante teraanga la, defalante. Defalante ak jokk mbokk bokkul.
Kon luy jokk mbokk?
Ok. Yonent bi ñu ko laajee nag luy jokk mbokk, mu ne walakin al waasilu alladi ida qataata rahimahu wasalaha. Jokk mbokk mooy ki nga xam ne dafa yëg ni diw de famille bi ñëpp lay waxal sëf man du wax ak man. Diw de buy xew la ñëpp la koy yëgal sëf man du ma yëgal. Diw bu amee buy joxe gis naa ñëpp lay sédd ci famille bi du ma sédd. Yonent bi ne kooku nag ngay dem yow, kooku laa la yebal. Kooku nga xam ne buy mayem ñëpp lay may du la may. Kooku laa la wax soo amee may ko. Kooku nga xam ne bu amee xew ci famille buy yëgal ñëpp lay woo sëf yow. Kooku laa wax booy xew la njëkkeel ci moom woo ko. Ki nga xam ni mën na am suy wax sax du wax ci yow lu baax. Kooku laa wax yow bis booy wax lu baax njëkkeel ci moom. Yonent bi ne loolu mooy alwaasilu. Xam nga faatu baatu wasala. Jokk, jokk boo ko déggee ci wolof lan mooy jokk ci wolof?
Yokk.
Ne jokk.
Man de yokk laa si xam. Jokk Mooy yokk.
Non. Déedéet, déedéet, jokk du yokk de.
Jokk du dox mbokk.
Mu tase nga def mu def.
Mais dafa dagg.
Ah.
Ah, lu dagg.
Nga jokk la waat ko.
Jokk ndox.
Nga def ko nii, nga Ah, loolu Ok.
Ok, nga taqale ko. Taqale mooy jokk. Mooy dafa dagg ma jokk ko. Bu ma ko jokkee ni jël li dagg fee, jël li dagg fee, taqale ko. Moo tax gisoo looloy waasil mooy jokk mbokk. Mooy li dagg lañ la wax. Waxuñu la mbokk gi baax ngeen baax ànd dara xewul. Loolu defoo fi dara. Mbokk gi ñu wax nga jokk mooy bi dagg. Looloy jokk mbokk. Boo déggee diwa ngi jokk mbokk mooy day seet ñi dagg. Mooy ñi nga xam ne faale wuñ ko ci mbokk gi. Moom ñooñu lay jëli.
Ah, boo ko defee defaat ko ñu ne da ngaa waane.
Waa mais kaay ma wax la daal, bu dee dañoo bëgg a dégg li ma wax ne jokk mbokk noonu lay firi. Nii ma ko firee nag lii mooy jokk mbokk. Misaal naa ko ci li dagg. Dama ne lu dagg la Seyduna Muhammad wax. Waxul nga may defal teraanga, ma lay defal teraanga, ñuy kaf di ree di jokkoo téléphone déggante mbaax. Non, foofu jokkuñu dara maak yow. Dañuy defante mbaax, mbaam dañuy defante mbaax.
Ñu ngi sàmm mbokk.
Waaw, mooy dañuy def mbaax, mooy ñu ngi sàmm mbokk gi. Mais jokkuma la nag. Na leer. Jokkoo ma jokkuma la, dañuy sàmm mbokk rek. Lan mooy jokk mbokk? Mooy di dagg.
Nga defar ko.
Merci beaucoup. Mooy dem seeti la di dagg. Ma xam ni diw mii boo demee man rek la contre. Buy yëgle damay gis mu yëgal ñëpp, du ma yëgal. Damay gis bu amee ñëpp lay sédd sëf man. Nga ne man moom mee laay fexe ba nekk xaritam. Danaa fexe ba dama mel ak diw mii di sama nee dikki, danaa fexe ba mel ak moom noonu. Yonent bi ne nag kii jëf loolu laa wax, koo koy jokki mbokk. Fatou, nañu def yi sunu bopp bi delloo siwaat tuuti valeur yi mag ñi yore woon. Te mooy sàmm mbokk gi, def ci yu rafet, wax ci yu rafet. Suñu bëggee dund gi jag, suñu bëggee naataange am, suñu bëggee stabilité amaat ci famille yi. Dañoo am yu ñu manqué, dinañu am xaalis mais duñu dund dund bu neex. Xam ngeen li ma wax de.
Dañuy am xaalis, mais kenn ci ñu mënul dund lu neex, parce que da ngay dund lu métti.
Dëgg la.
Te léeg-léeg maanaam sax sa mbokk la koy def. Loolu lépp nag li ko andi mooy dañoo sorante rek. Mais Fatou, koo jege mu jege la, dootu la def dara.
Non, jegeyante yooyu moom da ngeen di defante moom.
Déedéet.
Saa su jegeyante yoon moom da ngeen di defante.
Déedéet, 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 koo jege laa Xam nga, bu ma waxee koo jege, waxuma defante.
Ndax defante gi ci biir kër gi la commencé.
Dama ne koo jege mu jege la.
Maanaam.
Maanaam Fatou, gis nga nit am na koo xam da nga koo am yow mu am la ci biir famille bi, da ngeen a amante ba nga xam ni diw daf ma jege. Booy wax sax da nga naan diw moo gën a jege ci famille bi. Loolu la rek. Parce que noonu nga def ba mu jege la, suñ ko defoon keneen ki sori bu jegee dootul def problème, dootul am.
Mais Bokkuñu jikko.
Waaw, mais non, xam nga ñëpp mënuñoo yem moom.
Xam nga nit ki di nga déggoo ak moom parce que peut-être seen jikko moo ànd ci biir famille bi, ay mbokk ngeen, mais am nga ku ci nekk rek am nga sa benn jikko boo xam te ne xëy na tey jii nii man jikko Béatrice tax na man ak sama jikko mën nañ ànd, mën nañ composer parce que ñoo bokk gis-gis, ñoo bokk xëy na ci yenn problème yi ni ñuy xalaatee ne noonu lañ ko war a saafarawee, ñoo bokk ne peut-être gis-gis ci maanaam alal ne du mooy la gën a important. Xam nga li ma la wax. Mais tey jii nii bu ma demee ci oustaz, xëy na oustaz gis naa ne moom alal moo ko ëppal kii, maanaam lépp lu mu am daal.
Jël alal teg ci kaw.
Alal teg ci kaw. Xam nga li ma la wax. Faalewul nit wala genre yooyu noonu, kooku du ma mën a déggoog moom comme ni ma déggoowee ak Béa.
Waaw.
Du doon benn. Donte ne nag ñun ñëpp ay mbokk la.
Dégg naa la. Waaw, dégg naa la.
Waaw.
Mais xam nga mooy li ma la firil léegi. Moo tax ma ne la fële da ngeen di rafetal mbokk yaag Béa, mais jokko goo leen mbokk. Mooy da ngeen di fexe ba jëli ma, dugal ma ci biir.
Ñu changé la.
Ok, maanaam loolu mooy jokk mbokk. Dañuy fexe ba jëli ki melul ni ñu neex, roof ko ci biir famille bi, fexe ba soppi jikko mu mel ni ñu neex, te mooy ñu jegeel ko suñu bopp. Mbokk gën a jàppal loolu.
Est-ce que société bi tal na loolu léegi? Ñun dañoo dañuy xëy di liggéey, xëy di kii, amuñu jot boobu Amuñu jot boobu.
Waaw, moo tax nag man ah, moo tax man la suñu société, moo tax suñu société mooy problème bi. Fi ñu tombeel la.
Dañuy wut dërëm nag.
D'accord, doy na waar. Ma ne ko doy na waar. Yooyu mooy xew ci li nga xam ne mooy nekk ci société bi, en même temps mooy xew ci biir kër yi. Ma bëggoon rek que parents yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi, parfois nit dana jóge ci àll bi ñëw, nga gën koo fonk ñi nga xamante ne ñoom sax ñoom ñoo nekk ci biir kër gi. Donc nag nañu jéem a gën a jokk mbokk yi comme ni ko oustaz waxee, gën a xam ni ànd rek moom moo war. Defe naa ne comme ñun ay jullit lañu, entre jullit dañoo war a ànd. Ndegam ñu ngi ànd ak suñu ay dëkkandoo ci jàmm ak salaam, war nañ ko mën a def entre ñun en tant que ay doomi jullit, ñu war ko def rek te Yàlla rek tax. Béatrice, li ñu desee ci temps bari du ma bàyyi la nga wax sa mot de la fin, en même temps nga tàggatoo waale.
Di wax ni waxtaan bi am na solo, ku ci nekk di nga ci defaru. Yaakaar ne it kàddu yu ñu fi yëkkati dina doon kàddu yu jëriñ it. Di wax ni mbokk alalu Yàlla la, dox mbokk wala sàmm ko wala di def loo xamante ni da koy gën a day gën a rataxal di diggante. Képp ku ci nekk it Yàlla bindal la tuyaab ñu ko diine waxee rek.
Dëgg la.
Di def lu baax, di jokkalante, di booloo, di saafante it day am solo ci ñu bokk.
Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di jox dig daje beneen yoon rek suñuy téléspectateur.
Waaw, Aïcha la Fatou, ma bàyyi la nga wax sa mot de la fin ci émission bi, en même temps nga tàggatoo waale.
Di remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy teewlu donc waxtaan ak askan bi chaque àjjuma même heure, donc 20h30 bi. Di leen di jaajëfal bu baax a baax, di remercier aussi ñu ma bokkal plateau bi. Waxtaan bi, comme ni ñu koy waxee, am na solo. Société bi aussi am na ñu ñuy dundee. Xëy na à force que oustaz di wax dina soppi dara, dinañu jóge, dinañu jokk.
Jokk mbokk.
Voilà, dina jokk mbokk bi à force mu ñuy gindi. Di remercier ñëpp encore une fois et di leen di jox aussi dig daje beneen àjjuma bii di ñëw ci beneen thème. Xam naa pratiquement incha Allahu rabbi avec donc la participation de Penda waaw, Madame Lo Penda Silla, incha Allah.
Soxna Penda, incha Allah.
Ayca, mu ngi noonu suñu mbokk téléspectateur suñu Label TV, li lañ leen indiloon tey ci waxtaanu diggante mbokk, li ci mbokk, naka la ñuy jokkee mbokk, naka la ñuy rafet rafet defal mu rafet entre mbokk, naka la ñuy waxtaanee suñu biir ak société bi ba mbokk gi gën a mën a nekk benn. Donc ñu ngi ñaanal ñëpp Yàlla defal leen jàmm. May ziar sama rakk ji ko wax tamit, ñu ngi lay xaar incha Allah rabbi ci àjjuma prochain incha Allah. Di ziar équipe bi nga xamante ne aussi tamit namoon nañ leen lool ci waxtaanu askan bi. Yàlla na ñëpp am jàmm. En même temps may nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi. Oustaz, ma bàyyi la nga joxe sa dernier conseil ci li nga xamante ne moom mooy waxtaanu askan bi, dimbali ñi nga xamante ne mooy société bi ni ñuy dundee ak mbokk, en même temps nga tàggatoo waale comme ni ñu koy defee comme d'habitude rek.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf Ourey, maa ngi delloo cant gi ci yéen. Jërëjëf Fatou, jërëjëf Béa.
Ñaan sunu borom rek sunu kàddu yi ñu fi doon yëkkati yàlla na doon yuy jëriñ.
Nee na nga maye ndénkaane ngir askan wi.
Waaw, danañ ko bàyyi xel bu baax. Ndax dafa jaadu nag askan wi di bàyyi xel.
Dëgg la.
Surtout rawatina thème yu am solo yi nga xam ni léeg-léeg dama naan daf doon taaru daal média yi ñuy coordonné ba bu benn média jëlee benn thème, média yëpp gën a concentré wu ci thème yooyu, ñuy àndandoo di waxtaan. Xam nga société ku bëgg a defar da ngeen di ànd.
Dëgg la.
Xam naa nag lu xaw a métti la, lu xaw a jafe lay doon, mais man maa ngi koy ñaan média yi su ma sañoon ñuy gën a ànd ci thème yi. Tey nii ñu jëlee thème bi, mën naa am bu ko société Sénégal yëpp àndandoo woon di ko waxtaane, mën na lu mu changé tuuti, parce que nag bu kenn xeeb ñaari nit ñu changé ci famille, xamoo lu mu mën a defar. Kenn ku changé ci famille, xanaa moom am na koo am boo demee moom rek mooy problème bi ci famille bi. Su déglu woon waxtaan soppeeku rek, xanaa moom mën na soppi ñu bëri.
Dëgg la.
Kazalika thème yu bari nag yi fi jaar. Man moo tax may ñaan société bi yal na nu ñuy déggee xel te bañ ñuy dégloo rek ak seen xol yi, ngir njàngale dafa xaw a métti. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jokk mbokk, rafet jikko ak rafet ñi dëkk, rafet dëkkandoo, mooy rafet noo dëkkeek nit ñi. Mu ne loolu de day dundal diine, waaye tamit dina dolli nit grade, dina dolli nit grade. Mooy faatu li ma la wax sànq, nit ki gën ci famille bi, ma wax ko nag ñu bàyyi ko xel, dama ne ki gën ci famille mooy ki nga xam ne dañ koy tooñ muy baale. Moo gën ci famille bi. Famille bu nekk kaay ma wax la, bu ñu la laajee ku ci gën, ne mooy ki ñëpp yi tooñ muy baale, kookoo gën ci suñu famille. Famille boo dem nag di nga fa fekk kooku, mën naam nag amul xaalis. Waaw, moo tax mën naam bu ñuy def duñ ko xaar parce que amul xaalis. Mën naam gars yi duñ fréquenté këram parce que bëriwul dara. Waaye billaahi sunu borom nee na moo gën ci famille bi, parce que moom rek la ñuy tooñ te du topp kenn ci liñ ko tooñ. Kon ñun ñëpp ku bëgg a gën ci sa famille, du da ngay maye xaalis loolu ngay gënee ci famille, déedéet. Da ngay fexe ba damay ñaan yàlla nañ may tooñ may mën a muñ. Ku bëgg a gën a ci sa famille, maa la ko conseil, ñaanal loolu yàlla, neel maa ngi ñaan yàlla nañ may tooñ ma koy mën a muñ. Waaye bu ma kenn tooñ moom, bu ko kenn ñaan, parce que yàlla nee na dafa pour ma yóbbu la ci ay grade, faaw may def ñu lay tooñ, ma lay may ngay muñ, ma lay yëkkati. Kon ku ne ci ñun boo bëggee gën ci sa famille, neel nañu may tooñ te yàlla na may xol bu ma ko mën a muñee. Kon loolu laay ñaan ñépp ñu am objectif yooyu, am gis-gis yooyu, am xel yooyu pour mën a dellu si waat ci suñu biiri famille, mën leen a téewaat. Mais Fatou, bu kenn ku nekk waxee ni kenn du ma tooñ, kenn dootul téye sa famille, kenn du ànd ak sa famille. Te nag lu nit jaamu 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 yàlla te àndoog ñi la yàlla booleel ci deret, àndoog ñi la yàlla booleel ci diine, àndoog ñi la yàlla booleel ci dëkk, yàlla neen sa jaamu yàlla yooyu dana mujj niil, dana mujj niil. Bu ñu delsee incha allahu rabbi semaine prochaine, non thème bii la ñuy andiwaat. Danaa leen nettali góor gu mën a jaamu yàlla, mais jaamu yàlla fi mu mujj ci moom day wane ni kon lu jara bàyyi xel la muy mbokk. Nit ñee ko ragalul rek, mais ñaa xam yàlla moom am yàlla dañ ko ragal, duñ ci fo, duñ ci kaf, duñ ci ree, duñ ci wax safaan.
Dëgg la.
Nit daal biiri mbokk bul ci nangoo wax safaan.
Dëgg la.
Bul ci nangoo wax safaan. Fexeel ba bu ñuy wax safaan ñoom nañuy wax mu jëm ci man, mais man rus naa yëkkate safaan di ko jëmee ci sama bopp. Maa ngi ñaan yàlla na delloo su melokaan yooyu ci ñun, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Gërëmaat nañ ñëpp, santaat ñëpp, ñaan yàlla mayaat ñu daje ñu génn aljuma bii di ñëw insha allahu rabbi, comme ni ngeen koy toppee ci sunu label ci waxtaan ak askan wi. Ñaan yàlla ñun ñëpp suñu mujj kàddu yàlla doon kalimatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.